Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamina. Gannaaw ba ñu santaate Yàlla suñu Borom, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, Baay Fatima, sama soppe, sama sëriñ, mbokk sénégalais yi nekk ci biir diaspora bi ak yéen ñi nekk ci biir réewum Sénégal, yéen ñëpp, soxna Awa depuis Liban Beyrouth, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm nag, yéen ñi nekk ci diaspora bi ak yéen ñi nekk ci biir réewum Sénégal, di sàkku ñaan ci yéen te di leen baal àq.
Naby Vision.
Ñu ñëwati rek beneen yoon, sant Yàlla nag, ndax ñaari semaine yi yëpp mënuñu woon live, ndax xam nga suñu dëkk bi comme dafa xawoon yëngatu tuuti rek, moo taxoon mënuñu woon live.
Naby Vision.
Ba boole ci amoon sama dëkkandoo rakkam gaañu, donc duma mën a toog di live. Ñu ñëwati tey rek, li may indi mooy Macky ak réew mi, réew mi ak Macky. Mbokku sénégalais yi nga xam ne yéen di ngeen ma suivre en direct ak ñi may xool après, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen ñuy partager, di aimer, di ñu encourager, ñoo ngi leen di jërëjëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Te nag kàddu bu ngeen dégg nag te xam ne rek déggee ngeen ko dégg boo xam ne neexu leen, ñuy d'avance ñu leen di ci jéggalu. Ngeen xam ne ñun defar rek moo ñu indi. Nekkuñu fii pour yàqante, nekkuñu fii pour wax nit loo xam ne da koy neex. Ñun li nga xam ne mooy dëgg te ñu gis li nga xam ne lii mooy dëgg, lii du dëgg, loolu moo tax ñun ñu ñëw toog fii. Kon nag ma ñëw, man soxna Awa, damay dugg nag dem ci benn ndaw soo xam ne
Naby Vision.
Intéressé na ma trop kàddoom yi, muy kàddum dëgg nag. Te olof yi dañuy naan dëgg du rombi nopp. Ngeen may ma tuuti ma tegal leen ko, ma ñëw tojal leen par benn benn. Macky Sall ci boppam, ay mbokkam ci boppam dañ koo wàcc puub ko. Donc ñiy woo nit ñi di leen saaga wala di leen xas, yéen ci seen bopp yéen ay mbalit, yéen ay sagar, yéen a baaxul. Benn man dama fi laay foon tukulóor yi saaga ma, ma saaga leen. Saa yi ma laay fee ñu saaga ma, ma saaga leen. Macky Sall, yow, yéen waa APR yéen a koy signalé ñu dindi ko. Gémmiñ nga leen saaga woon démb moo fi ne ba léegi, jëmm ja leen saaga woon moo fi ne ba léegi. Danaa toogaat, gis nga fa ma jaaroon ca saaga ye, li ngeen effacé ñeenti vidéo yooyu ngeen signalé ko, ñu may dagg ba mu war a nekk benn vidéo, mu nekk ñeent, ngeen yàq vidéo yi, dindi ko, effacé ko. Fii laay toogaat saaga ndeyu Macky Sall ak ñi ma saaga woon, maa leen gën a dee.
Naby Vision.
Di ngeen dox bi bu ñu a waxee saa rek ngeen daw, parce que réew mi dañu valider yu bon ci réew mi, valider fi caga, valider fi góor jigéen, valider fi paa yoo xam ne ak ustaas yoo xam ne ak maître yoo xam ne ak sëriñ soo xam ne ak góor jigéen ñi ñoo xam ne ñu ngi tëddee ay xale yu tuuti, di laal ay xale yu tuuti, ngeen bëgg ko valider. Ngeen valider fen, te fen Yàlla da koo bañ. Ngeen valider ay fen, valider ay torture nit, valider ay sàcc alalu askan bi. Yéen ngeen valider yooyu yépp, ngeen ne saaga nag, ku saaga baaxul. Fii ku ma fi saaga danaa jëli sa juróom-ñaari maam ak sa sëriñ boo yaakaar ma saaga. Dofu leen, da ngeen di dof doflu. Macky Sall, xaccal sa taat nga jël bang nga toog jàkkaarloog man. Fuuta wax na te yàgg naa wax te xamoon naa ne waa Fuuta dañuy wax, mais c'est que yéen tukulóor yu bon yi, yéen a yàq réew, ñàkk jom, doomu silib ak sitien. Macky Sall mooy kan? Doom ju tekkiwul dara, doom ju dul dara.
Naby Vision.
Parce que Macky Sall bu doon gor duñ ko jox réew mi ba pare mu yàq réew mi, di dóor nit ñi, ay nit nitam, di sosal nit ñi, di fenal nit ñi. Yéen xasit dina xaste. Ah yow, ay sàcc ñi ñu war a tëj, yéen ñu war leen a tëj ba sànni caabi ji. Moo tax ñu naan waa jooju dee ki dee ne woon Ousmane Sonko nañ ko ñaanaluma ko, moo xam moom ak safaraam, sama yoon nekku ci. Heure bi xaw ma dugg na safara wala duggul, sama yoon newul ci moom. Waa APR yàgg naa leen wax ne bu ma deewee bu leen ma jaale, bu ngeen dee duma leen jaale. Ku nekk li mu jëf rek moom lay fekk ci biir suuf. Même buñ ngeen ko doon ñaanal bay périer, tooñ bi mu tooñ le président Ousmane Sonko mu sell bi da koy fekk ci suuf. Mais il faut ngeen régler, ngeen def yëfu nit quoi. Ngeen may ma ma indi ndaw si, ngeen dégloo ko xel nag te déglu ma nag. Dina neex, live bi dina metti, waaye nag damay wax li ma xalaat. Kenn mënu tere du ma wax lu ma xalaat.
Naby Vision.
Xam te nga dem fa rek gis fa ab politique.
Xaaral yow tamit, tukulóor toujours làmmiñam day rey. Doo xaar yow, doo xaar yow. I tukulóor yi seen làmmiñ yi dafa rëy, mais kii dafa baax, kii moom goreel naa yow, doo tukulóor.
Sain amul, da ngeen di muus on cocat seet. Pepe baggan mon pe jogaaki wuro ngo ñamde xaas pe wondiga pe baggan mon ay Amadou Ba gila Macky mën a wëndaa moom. Depuis Macky mook Amadou Ba ñoo ngi ànd, ñoom ñaar ñoo ngi ànd di nekk même chose di li su doon defar réew mi defar na ko. Amadou Ba nekk na fi.
Waaw, ma ñëw foofu, dama koy dagg nag di ci wax. Seen caali, maa ngi lay nuyu rek sama maam Lamine, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci live bi. Di wax ne rek sama jaamu séeréer bi li mu wax muy dëgg. Yéen waa APR, yéen a fi doon wax Amadou Ba du nitu dara, ndax Amadou Ba ba ko Macky falee faalewul kenn, liggéeyalul réew mi. Yéen waa APR yéen a ko waxoon, ngeen ne Amadou Ba depuis mu nekk ci gouvernement Macky Sall, lu ko Macky Sall la jox day lajj, day lajj, te loolu wóor na. Déglu
nekk na fi lu ne.
Naby Vision.
Muus leen, ñor leen. Gis nga président du affaire de xeet, du affaire de làkk.
Merci beaucoup. Dama ne nett ko bandum yu bon yi, génn leen ngeen xool ma wax ak man, siggi siggi leen ngeen jàkkaarloog man, du ngeen ko man. Xam nga lu tax? Ndax tey wax dëgg si Yàlla, tey de yéen ay jooy, yéen ay yuuxu, yéen ay jooyal seen bopp. Yéen Fuuta, man wax naa leen Fuuta, maa ngi ci biir Fuuta, am fa ay xarit, am fa ay doomu ndey. Fuuta xale bi waxal na ko boppam, nee na ngeen yeewu yéen tukulóor yu dof yi, tukulóor yu katakay ne yi saaga nit ñi, ngeen yeewu te xam ne Macky Sall li mu nekkee du dëgg du yoon. Yéen Fuuta, balaa ngeen di tëdd seen bunt yi da ngeen koy tëjee ay morso. Ñun loolu lañu bëgg mu jóg Fuuta, ndax bu dul dara ay nit ngeen, da ngeen di def seen bopp nit, lu ngeen ay xaraki ay béyaa, da ngeen di régler def seen bopp nit. Beneen bi mooy Fuuta, yéen nee nañu pour ngeen lekk sax da ngeen di lijjante bay bëgg a dee. Li xale bi wax nag, je suis parfaitement d'accord. Boo xoolee siiraaskat, xale yu góoru siiraaskat yi ëpp Sénégal, tukulóor yi la ñuy doon ak nett ko bandum yi. Nett ko bandumu tukulóor yi mooy ñi nga xam ne dañuy wax bëccëg ñaata da ngeen di jaay. Yéen li ci ëpp yépp, yéen loolu ngeen di liggéey, siiraas, gardien ak dugg ci kër yi di tuuri ay mbalit ci sareet, parce que Fuuta ngeen jóge, Fuuta neexul de, waaw.
Nañ jéem a defar réew mi, système bi lañ fi bëgg a jëlee. Am na kër Fuuta yoo
Singaari, nuyu naa la, ziar la. Riham kii fa xaalak inte mniix kii fa wuleet niixiin alhamdulillah.
Xam ne soo fa duggee tey jii, lu ñu añee sax amuñu ko, wallaahi lu ñu añee sax.
Lu ñu añee amuñu ko de, waaye ñoo gën a rëy ŋaam ndax bëgg a nett ko bandum. Tukulóor yu baax yaa ngi fi ànd ak sénégalais yi pour ñu defar réew mi. Kon nag yéen dellu si leen, kaam leen daawul, loolu moo gën ci yéen, parce que yéen jaaxle ngeen, xamatu leen fu ngeen jëm, bëgg ngeen génn ci li ngeen nekkee, mais seen làmmiñ yi moo leen jiitu, nett ko bandum bi moo leen jiitu, di ngeen génn de.
Amuñu ko, wallahi azim. Jigéen ñi foofu ñoo gën a sonn kaa leen sonn. Jigéeni Fuuta yi ay jàmbaar lañ, dañoo sonn, daw nañ ba sonn. Ndax lu tax seen njaboot yi liggéey? Da nga gis paa bu màgget di daw dépasse, mais bu màgget di daw dépasse, seen njaboot yi liggéeyuñu. Fuuta am na àll bu ne, usine bu ne mun na faa dem. Da nga gis xale góor Fuuta ñëpp a ngi fii Dakar di ñaw ay dàll. Ñaw daal daf la mun a yoral dara. Soo leen fa ubbi woon usine, xale góor duñ fi toog di ñaw daal. Da ngay gis xale góor bu chaque at tabaski du mën a ñibbi sa këram, day yóndee lépp ñëw toog di lijjantiwaat nu mu paas bu mu demee Dakar, bu mu demee Fuuta. Yéen nag jigéen ñi fay des, yéen a mën a xeex lii mu jóge fa. Président du affaire de xeet. Fuutanke yi wuy leen ma nootatee kam bandiraak Fuuta nootee kay kam. Président du affaire de xeet. Ay waa jële lii fu ñu koy waxee, suñ fa duggee ngeen sonkoriser leen. Dëkk bi dañoo sonn, dañoo sonn, dañoo sonn, sonn nañu, taay nañ. Su ma jógee Fuuta dem Daara Jolof, koree jëm Daara Jolof naat banday Nguraan, Mbuut, Sagata Jolof, Kalsaan, Kuruf Ngise, mi haalni mon, peepe baggan mon, peepe baggan mon, ñaamde xaalis rek wondi ga. Politicien, chaque at sa ɗum yii ko daw ko fotndira campagne. Si ari bagga mon, momon watan tum, momon watan tum, wa nañ leen defal lii, nañ leen defal lii, nañ leen def, duñ leen defal dara, dara duñ leen ko defal. Ñoom seen poos rek, seen poos rek. Jéem ñu defar réew mi, hôpital yi amu fa, dara amu fa. Fuuta ngay dugg si kër nga gis ay buntu néeg yu daal ñu dagg takkee ko ay sagar. Ñu sonn. Daara Jolof tam même chose, baykat yi ñoo gën a sonn. Waaye yow, waaye yow, wata walle kam, waaye yow, wata pee bagg mon, waaye wata pee bagg mon diño. Macky woni homo? Macky woni homo? Macky est-ce que walli waa Fuuta? Wallaani gooto nder Fuuta, wallaani gooto, min wiima noon, wallaani gooto, gooto wallaani gooto. Tampinan noon rek. Macky o yo ummo ga. Amadou Ba woni Macky, Macky woni Amadou Ba. Amadou Ba woni Macky, mo totti mon carte d'identité, mo sa totti Amadou Ba carte d'identité ma, Macky hokkutaama. Coƴe, hoto mon hay ndiga, gila 2012 haa jooni on tampi, on tampi, on tampi trop.
Ndeysaan, ndeysaan. Ngeen may ma rek ma ñëwaat, Soxna Awa, di nuyu ñi ne ci live bi yépp. Sama wax nag du neex, ndax wuutuma lu neex kenn, damay wut rek li neex Yàlla, te xam ne Yàlla moo ne nañu wax. Ñun tey ku ñu waxoon ne dinañu toog di wax, dañ koy weddi. Dama ne nit bu soxoree te nekkul ci dëgg, dañ koy wax ne nekkoo ci dëgg. Te Macky Sall dafa soxor te nekkul ci dëgg. Xam nga nit ku dof ba pare ñu yëkkati loo xam ne buñ la ko joxee da ngay gën a rànkante, ndax alal ju bare ak pouvoir bu bare. Papa Ablaye Wade waxoon na ne day dofloo nit, waaye loolu moo dofloo Macky Sall. Macky Sall, kaay nga jël banc nga toog jàkkaarloog Soxna Awa depuis Liban Beyrouth. Daw ma saala yaayu ndeer fu mu yem neex. Mbokku sénégalais yi, réewum Sénégal, dama ne naafeq fa la toog bañ ne du fa génn. Depuis lu ëpp 1960 ba léegi da ngeen di wax 1960. Na ma benn sénégalais duggal ci commentaire bi ne ma lii mooy cosaanu Sénégal, lii la ñu tabaxee Sénégal, archive u Sénégal yaa ngi nii, dëkk boo dugg am na archive. Waaye man tey maa leen di jox archive u Sénégal. Xam ngeen luy archive u Sénégal? Mooy fen, mooy yàq nit, mooy waxal nit lu dul dëgg, mooy iñaan, mooy soxor. Parce que Macky Sall nag, kenn gënu ko woon nekk doomu baadool, kenn gënu ko woon nekk walaakaane ci àddina. Sénégal yi yëkkati lépp teg ko ci loxo. Tey Macky Sall moomu mooy jàkkaarloog doomu sénégalais yi di rey. Waa Macky Sall, le président Ousmane Sonko mu sell mi, pourquoi ngeen bañ ne du ngeen ko génnee ci kaso bi? Macky Sall, yow sa waa jii dee, sa préfet bi ak ñi nekkoon ci sa nguur gi di dee, yow da nga defe ne dee da laa jomb. Macky, yow sa dee mooy gën a metti, parce que Macky, li nga jooyloo ay jigéen, li nga jooyloo ay doom, li nga jooyloo ay pap, li nga jooy ay doomu aadama, kenn xamul nu mu toll. Macky Sall, damay lay xool ba ci yàgg ma ne xanaa sa yaay juru la, xanaa nen rek la fekk, nen boo xam ne nenum sobe la, mu fekk ko ci diggu mbedd, toj ko, yëkkati muy doom. Ndax defe naa ne boo juddu woon ci jigéen, lii ngay def le président Ousmane Sonko di ko def jigéen ña ne ca kaso ba, defe naa ne doo ko def. Macky, yaa ngi am ay doom, sa doom yépp sa bon a tax boo toogee say ñaari bët dangay xool te doo dajal say doom ndax néew yi gi ñu néew. Macky, néew yi bi ngeen di néew yow ak sa famille lan la? Xalaatoo ne riba la? Macky, néew bi riba la. Wax nañu ko ci Alxuraan, nee nañu riba day neewil nit.
Naby Vision.
Te Macky, depuis ba nga juddoo ba léegi riba ngay lekk. Yow mosoo lekk lu lew. Nit ku bon nga, nit ku sadik nga, nit ku iñaan nga. Gis ngeen yéen politiciens yi ànd ak Macky Sall, la ko dalee ca Macky Sall, Amadou Ba, yow Amadou Ba, yow xoolal sa day yi sax mënoo koo day bu baax ca duus ba, ba Macky di la teg nga naan yow da ngay nekk président. Xanaa sénégalais yi bëgguñu dara Amadou Ba. Amadou Ba, ñaata dara la la fi Macky Sall la jox te defoo ci dara? Amadou Ba, yaa ñàkk jom.
Yow bu la Macky ne ñëwal sax présenté wu, yow da nga waroon bañ, parce que yow ñi yàq ci réew mi, li yàqu ci réew mi, yow ci nga bokk. May wax nga naan dangay yow Macky bu la falee continuer te Macky Sall lay doon. Amadou Ba, yow góor jigéen nga wala jigéen nga wala góor nga wala jigéen nga wala loo doon? Amadou Ba, lu tax yow mënoo mel ni góor ñi di ubbi sa gémmiñ gu ndaw gi, sa bopp bi mel ni bopp koko nga wax? Ah Amadou Ba, waaye doo wax. Dangaa sàcc ba Macky téye la ci biir li nga doon sàcc, téye sa loxo. Yéen ñépp loolu la leen Macky def. Ay sàcc ngeen, ay trian ngeen. Gis ngeen politique, iñaan taxul woon politique coow. Kii politique ku jóg ne damay defar sama réew, damay jàppale sama doomu réew, kooku warut a soxor. Nañu waxante dëgg, mbokk sénégalais yi. Politiciens yi ànd ak Macky Sall ak Macky Sall, waxuma la 1960 de, avant 1960, politiciens yu leen gën a yées amut. Dama ne man sama wax man la engagé. Yéen mbokku sénégalais yi, yéen a ngi toog bu teyee ñu rab yóbbu kale, bu teyee ñu yóbbu kale, ngeen naan Yàlla baax na. Yéen ban Yàlla ngeen di waxal? Dama leen di laaj, Yàlla mi nga xam ne moo defar àddina bi ngeen di waxal, wala yéen da ngeen am ay yàlla ci seen réew, ngeen teg ay yàlla, wala ngeen teg benn yàlla boobu yàlla ngeen di wax? Yàlla gën, yéen xamu leen Yàlla xanaa. Gis nga am na soxna soo xam ne doomam yépp Yàlla dafa toog di seetaan, ñu koy laaj ndax gëm na diine gi dëgg, ndax gëm na yonant bi dëgg, ndax gëm na Yàlla dëgg.
Naby Vision.
Ñu teg mbana, jël ay njabootam teg ko, teg njabootam. Buñ ko laajee mu ne moom gëmul ku dul Yàlla ak yonant bi, ñu dugal benn doom. Xam nga loolu metti na, mais Yàllaa ngi toog di ko seet. Te pourtant Yàlla la gëmoon de. Te yéen li ëpp Sénégal gëmu leen Yàlla, yéen dundu leen ci Yàlla, bàyyi leen nit ñi ngeen di wax ne Yàlla Yàlla. Chrétien yi, bu dul woon chrétien yi, nee naa leen Yàlla màbbal na réew mi. Yéen jullit ñi, yéenay laal xale yi, yéenay tëdd ak xale yi, xale yu tuuti, du ngeen rus sax. Yéen nga gis xale ni mu sensibiliser xale, ñu war ko jàngal, war koo tett, war koo yërëm. Yéen góoru Sénégal yu bon yi, yéen yéenay jël ay xale yu ndaw, yaay indi doomam jur ko, sëy si ci sa kër, bu demee marché ngay laal doom ji ndànk-ndànk ba nga laal doom ji, te daf dañ koy boole wax ko bul wax de. Loolu am na Sénégal. Gis nañu Sénégal mag mag bu biiral rakkam, gis nañu nijaay bu biiral jarbaatam, gis nañu diine gi da ngeen koy fawee, da ngeen di fen. Gis nga li ngeen indi nii ngeen ne mooy diine bi, surtout ñuy waaraate, indi ay waaraate yu bari, ñu bari ñuy waaraate, li ñuy waaraate waxuñu leen diine gi. Te gis nga yomal xiyaam, ku ci nekk na la wóor ne sa jëf ngay yóbbu. Tuub leen ngeen dellu ci Yàlla, tuub leen mbokku sénégalais yi. Li ñu dal yépp ñàkk bañ a gëm Yàlla ngi fi, iñaanante suñu biir, soxorante, rawatina nguur gi nga xam ne sénégalais yépp ànd faloon ko. Ñi bañoon nag ba fa fal vateluñu Macky Sall carte, ñooñu dama leen a ñee. Ñi mosul vatel Macky Sall carte, yéen de seen àjjana daf may leer nañ, parce que da ngeen teel a xam ne doomu xaraam la moom Macky Sall. Macky Sall yaay xaj. Macky Sall, jigéen ñii di grève ci biir kaso bi, Macky Sall xanaa yow jigéen juru la? Macky xanaa doo seet ne sa yaay jigéen la, wala yow sa yaay nen daal la fekk ci mbedd mu toj ko, ubbi ko daal di la jël? Macky Sall ni nga bonee. Bés dina jot, billaay di nga xam ne ku ñu suul mu wéet.
Naby Vision.
Bés bu ñu la tegee, waxuma la 7 mètre per carré, yow bés booy sukuraat, yow boo moytul di nga toog ay année année sa ruux Yàlla du ko yóbbu, parce que da nga soxor ci sa askan. Nit ku bon nga. Le président Ousmane Sonko mi ngeen di ŋawti ŋawti yee, yéen ñi nekk ci télé yi ak rajo yi, ku nekk di ŋawti ŋawti doomu jàmbur, yéen yéenay kan? Le président Ousmane Sonko day bokk na jar bu jaree ñu rey Macky Sall, rey leen ko. Pourquoi Macky Sall rek moo fi ne? Macky, benn Macky Sall moo leen te yéen sénégalais yépp seen làmmiñ yu rëy yi, man sëriñ laa, kaay leen ñu ñaan, bu ñu ñaanee lii le président Ousmane Sonko santu leen ñaan, bu leen ñu fatt ak ay ñaan, jóg leen ngeen lijjante ak Macky Sall. Loolu mooy dëgg. Gis nga nit koo xam ne bu la jàppee rey ko, boo ko jàppee rey ko, Gis nga gouvernement bi, bu ngeen dof dofloo, su ngeen dof dofloo fa Macky Sall jëm ak yéen baaxul. Te il est très méchant. Yéen ñëpp lay, Sénégalais yëpp lay yàq. Jaral na ko mu jënd ji poson, posone ndoxu Sénégal, ñu ngeen naan ko, yéen ñëpp a dee. Xanaa gisu leen dee bi nu mu baree Sénégal? Yéen dee bu bare bi jaaxalu leen? Nañu waxante dëgg, yéen dee bu bare bi Sénégal jaaxalu leen? Ah, am na garab goo xam ne sama benn xarit mu ngi ma koy wax, bi mu demee Sénégal dafa feebar, ñu jox ko garab gi. Bi mu ñëwee fii, docteur yi daf ko ne: gis nga garab gi, képp ku ñu koy jox nga koy naan, dangay am ABC. Kan moo dugal garab yooyu Sénégal? Macky Sall la. Macky yow la, Macky yow laay wax, du kenn, yow la. Macky Sall, li nga sàcc ci alal yépp, Amadou Ba sàcc ko, Aly Ngouille Ndiaye sàcc ko, Mansour Faye sàcc ko, ah yéen ñëpp, yéen mi coalisé yëpp ngeen sàcc alalu askan. Nga wëlbatiku ki Sénégalais yi bëgg, ñu ne kii la ñu bëgg mu nekk président, nga jàpp def ci kaso ba. Sénégalais yi ñàkk fayda di wax: waaw waaw, le président Ousmane Sonko kay dana wuy, danañu ko rey. Bu ñu ko reyoon, yéen tos ngeen di dul def, parce que jigéen ñi da ngeen a war a jóg, parce que ñun ñooy jur, te benn doom bu ñu ñàkk rek, ñàkk nañu lu bare. Macky Sall dafa wàccee population bi, wàññi population bi ba population baa ngi bëgg a jeex. Su ngeen xoolee ñiy dem ci géej gi, ni ñuy demee ci géej gi, Cheikh Bass toogu fi Abdoul Khadar mu ne ku ci dee dem safara. Lu tax moom mu war a wax loolu? Parce que demul, ay doomam am nañu lu ñu lekk. Yeewu leen pour une bonne fois, yeewu leen, ngeen xam ne Yàlla moo fi ne. Yàlla waxul sax ñu ragal yonant bi, dafa ne julli leen ci yonant bi, te lépp lu mu digle topp leen ko, ndax jikkoom a rafet. Képp kuy topp yonant bi, Yàlla nee na bés penc yonant bi dana la ramm. Am na ñoo xam ne bu ñu waree dem safara sax, yonant bi dana leen tegal laa il allahumma salli ala sayyidina Muhammad yi ñu doon wax sallallahu alayhi wa sallam ci seen balance pour ñu bañ a dem safara. Waa pourquoi yéen ngeen di jaamu ay xërëb, ay nit? Ne nit daal moo mën a wax pour réew mi baax. Yéen ana seeni maam? Xanaa seeni maam baaxuñu woon? Yéen mbokku sénégalais, ngeen baal ma, damay laajte rek ne fii koo fi gis juddu na juddu bu rafet ci Sénégal, koo fi gis ay maamam baax nañu. Bu ñu dugal ci seeni bopp ñii ñoo fi baax, ñii ñoo fi bon, déedéet. Diine gi bi muy ñëw Sénégal booba, ñi war a taxawal diine gi taxawal nañ ko ba diine bi baax. Pour mu clair, diine gi bi muy ñëw Sénégal booba, nit ñaa ngi wax lépp loo xam ne ñu ngi koy wax Sénégal. Diine Afrique la mujjee dugg. Xanaa booy xool yéen, pourquoi du ngeen dund dundu doomu aadama? Yéen lu tax yéen mbokku sénégalais yi, ñun sénégalais bëgguñu suñu bopp, lan la?
Naby Vision.
Ah yéen, pourquoi ngeen di toog di seetaan Macky Sall muy def lu ko neex ci réew mi? Fu ngeen ko teg yéen? Lan la? Lu tax, lan moo tax yéen mbokku sénégalais yi ngeen ne da ngeen di xaar ba ñu rey nit ngeen jóg? Du ngeen jóg de. Bu ñu da ngeen di wax ne ñemewu ko. Lépp fi ñu jaar ak Macky Sall yëpp, da ngeen doon wax Macky ñemewu ko. Def na lu raw li ngeen yaakaaroon, te yéen ñemewu leen jóg. Amul kenn ku ñeme jóg, amul kenn ku ñeme jóg ci yéen. Wax ji nag mu ngi fi, ñun ñépp ay wax, ñépp a ngi wax. Ñun ñu ne ci diaspora bi nag, dëkkeel ngeen leen ñu fu ne ay caga la ñoo liggéey ñu fa dara. Ñii dañuy raxas mbalit ak ñii dañuy raxas xajak, ñii dañuy raxas duus ak. Mais lan ne Sénégal ku mën a génn réew moo xam ne sa jaamu Yàlla, boo génnee ci biti sa jaamu Yàlla mat, doo génn, jarul génn Yàlla. Dee dafa gaaw de, addina bi du continuité. Te yéen fitna boobu ngeen nekk, billahi bare na ñuy faat waxtu. Xam ngeen lu ñu wax ci faat benn waxtu? Ah, pourquoi yéen du ngeen jóg ngeen naan waruñu xeex, parce que bu ñu xeexee Macky Sall day jël, day toog ci pouvoir bi, day wax élection du am. Waa léegi bu fekkee da ngeen di xeex, Macky Sall moo leen di xañ élection am. Waa léegi bu ngeen reyee Macky Sall, est-ce que élection du am? Je vous demande. Gis nga nit bu néegee ci yow, da ngay néeg ci moom.
Macky Sall bu fekkee ne mënul bàyyi le président Ousmane Sonko mu nekk candidat, bés bu ñu waxee ne génnee nañ ko ci liste bi, man li may ñaan, rey leen ko. Loolu mooy dëgg, da ngeen koy rey. Rey nit nag, kenn du leen wax nu ngeen di def ba rey ko. Ni mu ngi leen di rey, ni muy def ba rey njaboot yi, ni muy def ba rey papa yi, ni muy def ba tëj nit ñi.
Naby
Mais Macky moom kese la. Macky, Amadou Ba xaj bii sax bëggul Macky Sall. Bés may wax ñu naan Amadou Ba, may wax ñuy carte carte bëgg a rey nit ñeeg ay wax. Kan mooy Amadou Ba? Kii yee Amadou Ba ki sàcc ay milliards, toogagul mu tabax kër goo xam ne kër Amadou Ba ñemewul wax alalam fu mu ko jëlee. Est-ce que mos ngeen dégg Amadou Ba di ko wax? Amadou Ba mosul wax alalam fu mu ko amee. Mu ngi nii ñu ngi ne dañ koy, Macky Sall nee na da koy samp président. Est-ce que Amadou Ba jàkkaarloo na ak yéen wax leen alalam? Amadou Ba, génnal nga wax sa alal foo ko jëlee. Génnal Amadou Ba nga wax sa alal foo ko jëlee, parce que sa alal setul. Macky, kër yi nga am yëpp, Kër yi nga am yëpp, benn lewu ci, benn bu ciy lew, ñaari kër moo ciy lew ba nga dalee liggéey ba léegi.
Naby Vision.
Macky Sall, ngay fen di dox di duul, foo jëm ñu yuuxoo sa ndey, doo am gàcce. Yow amoo yërmande ci sa askan, jàpp askan bi koo jot rek. Macky Sall, toroxal nga kilifa, xaw ma seen kilifa diine la, man du ñu suma kilifa yi. Kilifa diine yi, li ñu leen di yàq yépp, Macky Sall laa koy fay, alalam la moom ak Amadou Ba. Maa ko wax, nañu ma rey, nañu ma jël si, nañu ma tëj, je m'en fous. Dama ne nit bu la bëggee rey, soo ko jekkoo rey ko. Te gis nga, bu ngeen moytuwul, ngeen di dof dof, ngeen di naan Macky Sall da ngeen koy bàyyi ba 2012. Xaw ma de, déggal ma ne 2012, 2000. Non, Macky Sall dama koo jéppi ak a ñàkk jom. Yow, Amérique bee lañ la fa def.
Naby Vision.
Yeneen dëkk yow, démb démb rek, ndeysaan, Macky Sall, sa yaay bu doon bu juddu woon tey, barki Rasulaay, kon bu la waree wasin day kepp tànkam yi, ñaari tànk yi lay kepp nga dee, parce que da nga soxor. Vous êtes très méchant, Macky Sall. Mais li ma lay bëgg a wax mooy ne billahi wallahi wa taalaay, bu ngeen seppee le président Ousmane Sonko, ngeen ne du bokk candidat, Macky Sall, yéen ñépp préparé leen ak seeni njaboot. Je menace, billahi wallahi wa taalaahi, bu ngeen seppee le président Ousmane Sonko, ngeen ne du bokk candidat, loolu sax ñeme woo ko Macky Sall. Yow Macky Sall, sa yaay bu ñëwoon ak perkaalam ne la seppil le président Ousmane Sonko, doo ko man, doo ko sañ, parce que xam nga li la cay fekk.
Naby Vision.
Yaa bon, yaa yées, doomu jaaykatu gerte caaf, doomu gardien. Yow ñu jox sa papa, ñu jël ko jox ko Macky Gassama. Xanaa Macky Gassama ba muy am alal, su meloon ni yow tey, kon yow doo juddoo ca kër googu, kon sa baay du mën a takk sa ndey, parce que kon li ngay xañ sénégalais yi, Macky Gassama da la koy xañ. Mais yaa bon, yaa yées, yaa soxor, yaa ñàkk teggin. Moo tax bu ñuy naan da ngeen di xas Macky Sall, Macky Sall li mu ñu def dañ ko war di saa yu ñu xëyee, sénégalais yëpp saa yu ñu xëyee dañ ko war a saaga. Heure bu ne, seconde bu ne, dañu war a saaga ndeyu Macky Sall. Loolu mooy dëgg, parce que ku ci ne saaga la Macky Sall, saagalu na la. Ñépp ñi ne ci réseau bi yépp, Macky Sall saagala na leen. Ay mbaam, ay caga, ay lesbienne, ay góor jigéen lay àndal. Yow yaay kan? Yow yaay kan, Macky Sall? Loo teg sa bopp? Ah, yow daal dafa da nga am ay sëriñ yoo xam ne daal dañ la ne yow doo dee. Macky, da ngay dee fii, kenn du fi das. Gis nga man mii di toog di wax, xaw ma ndax dinaa eggali wax ji. Waxuma suba, waxuma gannaaw suba, man seconde par seconde laay dund. Yow nga am at yi nga am, nga iññaan, soxor, iññañan ni na la wóor de Macky Sall, le président Ousmane Sonko, billahi wallahi day bokk élection. Élection yi kenn amul neexal, amul wax, amul dara, day bokk, parce que sa ginaaru ndey ninu nenu réew mi, sa yaay biirul woon réew mi. Macky Sall, ma waxaat la ko. Kon réew mi Yow ak ñi nga àndal ay baadoola ngeen, ay naafeq ngeen, ay fumiste ngeen. Yéen a yàq suñu réew, sàcc alalu askan bi, torturer askan bi, génnee xale yi, yéenay liggéey xale yi ñuy dugg ci bateau yeeg géej gi di daw.
Naby Vision.
Yow la Macky, yow la Macky, yow ci xërëm ngay dund, yow ci xërëm ngay dox. Ku la gis sax xam ne ci xërëm ngay dox. Moo tax amatoo xol. Te Macky ba pare, ñi nekk ci wetu Macky nañu xam ne Macky Sall, il est devenu fou. Parce que Macky Sall, defe naa ne yow sa ndékki mooy naan deretu nit, deret. Sa ndékki mooy sàcc deretu nit. Macky Sall, yaa bon, yaa yées. Yow lan la? Yow kenn wax na la qu'est-ce qu'il y a? Doo régler nga bàyyi réew mi ci jàmm. Ah, moo tax ñu naan nit ñi, ah waaw, dafa am ñoo xam ne ñooy saaga sëriñ si. Kenn saagawul sëriñ si, yéen a gën a xam. Yéen ñiy saaga sëriñ si, ñiy saaga sëriñ si ci APR la ñu bokk. Macky leen di fay wala Amadou wala dirigeant APR fay leen.
Naby Vision.
Ñoom la, ñoom la, je le reconnais. Man mii yónnee nañ fi jigéen joo xam ne comme damay dem jumaa, ñu dégg ma naan damay dem jumaa, damay dem jumaa, jumaa ja ñu fexe ba xam fan jumaa ja. Ndaw si topp na ma, di ma topp, di ma topp, di ma topp, ba ñëw ba ci man, ba nuyoo man. Ma gën koo dëgër fit parce que fe booba annoncé nañ ma. Mais ñetti nationalité la ma wax ne la am. Tey jii gisatuma ko. Nee na ma waxuma woon ne Amérique la nekk.
Naby Vision.
Mais ba ñu découvrir ne dañ ko yónni, moom dafa ne Amérique la nekk. Macky yaa ngoog rek. Macky Sall, billaay wallaay wa taalay, boo bàyyiwul sénégalais yi, dangay xëy rek dof sànni sa yére yi, parce que yow sax tu es déjà fou. Ku ñàkk jom nga, doom ju ñàkk jom nga, doom ju warul woon juddu nga. Yow waroo woon juddu, Macky. Billaay Macky Sall, waroo woon juddu. Yaa ñàkk jom. Yow amoo gàcce, doo rus, doo bàyyi nga ŋànk sénégalais yi rek. Sénégalais yi ñu mel ni yéen, man balaa may dee ñun ngeen ne Macky Sall da leen a liggéey. Yéen xanaa yéen seen baay yeeg seen maam yi amuñu ay sëriñ? Ah, yéen naka la leen Macky Sall liggéey? Liggéeylu leen, da ngeen a tapet. Yëf yi tapet la. Le président Ousmane Sonko waxul kenn mu ñaanal ko ay ñaan. Da ngeen mos a gis ay ñaan yuy defar réew? Yéen Sénégal, lu tax ngeen Sénégal moo gën a arrière ci àddina bi.
Naby Vision.
Sénégal ñépp dem nañu ca kanam. Sénégal dafa def dem. Gis nga 1960, maam yi, ñun foofu lañ tollu tey, fa maam yi tollu woon di lijjante diine bi. Kii naan sama maama fi indi bii aaya, kii naan sama maama fi bindali, kii naan sama maama fi moom. 1960 loolu moo fi amoon, moo fi nekk tey. Liggéey amul, góor ñi, góor ñi ak jigéen ñi, kenn joxatul kenn cër. Macky Sall laa ko fi dugal parce que c'est une imbécile, c'est une doomu xaraam. Macky Sall, boo effacé te samay live naan toog fii, dinaa la saaga bay per yi. Yéen waa APR, bàyyi leen di signaler samay live. Gis nga saaga yooyu ma saaga tukulóor yi ma doon saaga, yéen ngeen defee ne man mënatuma ko, man naa ko. Fii lay toog, fii lay toog. Macky Sall, danaa la saaga bay naaw di pere parce que yaa effacé lu samay saaga. Audio tukulóor yi ñu ngeeg man, dama koy monter boole koog yow, saaga la ba nga tooy, dugal ko YouTube, dugal ko Facebook, dugal ko fépp. Bu ma dugalatee vidéo rek, ku ko mën a dagg na ma ko daggal, dencal ma ko, parce que bi saaga yi dafa am ku ma ne woon danaa la ko daggal, ma toog di ko xaar mu dagg ko, ndekee daggu ko. Ba mu ñëw di ko dagg, gisuñu ko. Macky Sall, naa wëlbati sa ndey, billaay naa saaga sa ndey, parce que yow nit ku bon nga. Déjà lii nga def Sénégal, ku wax nga jël jëllu ko. Macky Sall, lan la yow? Vous êtes qui? Yow Rousseau, président yi ñu yow Yaya Jammeh ni nga ko def waroon na tax nga rusa def lii Sénégalais yi. Yow xoola fi nga jaar ak yow, moo tax axu Yaya Jammeh bokk na li la jàpp. Très bien, ñëw foo jëm ñu yuuxu la. Belgique démb dañ la yuuxu ba nga dugg ca saal ba di wax ay waxu dof. Yow kan moo la ne suñu réew dañu la sant? Yow yaay wut ku fi das. Sa ginaaru baay daa nen réew mi, wala yow da nga defe ne yow yaa moom réew mi? Macky Sall, vous êtes qui? Dama ne mbokku sénégalais yi, jóg leen. Àddina bi yëpp, réew yëpp développé nañu. Ngeen bàyyi ay waxu ragal naan bu ñu xeexee Macky Sall day naan élection du am. Mais man Macky Sall ci biir xeex bi bu deewee, luy tere élection am? Da ngeen di muus. Li ndaw si wax laa leen di wax. Gis nga, xel mooy xeex. Ñii faw ngeen jaay leen xel.
Parce que ñi leen di wax loolu, sëriñ si leen di wax toog leen, ñoom ñëpp seeni kër am na ndox, am na courant, bu ñu bëggee voyager voyage. Ku ci feebar, waxul Macky Sall lan defal hôpital yi. Dégg nga, mos ngeen dégg fii Sénégal sëriñ suy toog naan hôpital yi jàpp amul, xale yi amuñu xëy, liggéey amu fi? Fan yi laa fi gis ay sëriñ di ko soog a commencé wax. Li muy metti yépp, xale yaa ngi génn, kenn faalewu leen. Rawatina ñu génn ba egg, Macky Sall ak Aïssata Tall Sall yónnee leetar, ñu dem jëli ji nit ñi indi leen. Loolu defe ngeen ne bàkkaar boobu antal ngeen ko yomal xiyam? Ah, Macky Sall, bàkkaar bii nga def Sénégalais yi, antal nga ko yomal xiyam? Dama lay laaj, yéen mbokku sénégalais, bu leen déglu ñi leen di wax ne su ngeen xeexee Macky Sall danaan du def élection. Macky Sall laa leen gën a yàkkamte def.
Naby Vision.
Te bu ngeen di xeex, da ngeen di dugg ca palais ba, du ngeen nekk ay panneau, jàpp ay panneau di lakkaat yooyu, da leen di feebaral. Yéen yéen ngi nekk ci dëkk boo xam ne amul dëgg, amul justice, kenn du baale, nit ñaa ngi fen, nit ñi naa fekk nañu. Ngeen nekk ci dëkk bu metti boobu, ngeen di lakk ay panneau, mais panneau yu xet bi da leen di feebaral, panneau yu xet bi da leen di jox feebar. Lii ngeen war a def mooy bu ngeen bëggee xeex, jigéen ñi nañu jóg, jigéen ñi jóg leen, jigéenu Sénégal, jigéen ñépp a ngi tedd. Jigéen ñi bu ñu ma ne la seen marché day neex. Fii benn nit frigo lay chargé ba mu fees, teg ci suuf ci ay lekk yu baax, naan yu baax, lépp baax. Soo bëggee doxantu, génn dem ci hôtel bu neex wala restaurant bu neex wala booru géej gi dañ ko defar, nga toog feexlu. Yéen Sénégal mënu leen koo am. Mbaam yeeg xar yeeg béy yi ci biir dëkk bi di yaataar yumbe ci biir dëkk bi. Ah, loolu réew la? Sénégal du réew, ab quartier la, parce que li ëpp ci sénégalais yi dañoo naafeq, doxuñu ci dëkk. Réew nag, pour ñu defar, il faut ñu waxante dëgg, te sénégalais bëggul kuy wax dëgg. Sénégalais réew mu bon la. Léegi yéen waa ji jël le président Ousmane Sonko, génnee ko ci liste bi, ah, génnee ko ci liste bi, ba tax tey ñu téye le président Ousmane Sonko, kële ne nañ ko jox ay parrainage am, ñu lànk ni duñ ko ko jox. Xam ngeen affaire bi fu mu jóge? Mooy ki ko génnee woon ci liste bi te mu dee. Waa kooku, pourquoi ngeen war koo ñaanal te problème bi am Sénégal mu ngi ci? Dama ne ñaanaluma ko. La mu def na fekk jaanu ñàngoor ca biir bàmmeelam. Ñoom ñëpp waa APR, ku ci dee, yal na leen Yàlla lakk, rawatina Macky Sall. Macky Sall moom lakk na. Macky Sall amul kenn ku mën a wax ne Macky Sall du dem safara. Sénégal, déglu leen ma bu baax li ma leen di wax. Xam nga sénégalais yi, booy wax dañuy toog fale naan waaw soxna sa nekk li ma muuru mu ngay wax yi. Maa ko wax, maa tey wax ko Macky Sall, maa tey teyaatoo ku mu naqari nga naan géej gi. Ah, ñun kat loolu la ñuy wax, kon ma am nañu droit wax ko. Ah, fii àddina la, koo yëg mu yëg ko, koo yëg mu yëg ko, koo yëgit mu yëg la. Nañ bàyyi naxante.
Naby Vision.
Ñun jigéen ñi, ñun sénégalais yi, nañu bàyyi naxante bi. Gis nga àjjana, Yàlla, xam ngeen lu mu njëkk a bind? Dee. Bind dee ba teye ko loxo, ne dee rek mooy am. Mu xool ba mu neex ko, bëgg gi mu bëgg a doomu aadama, mu ne xaaral ma bindal leen dund, waaye dem delsi. Waaye ci kaw dund dem delsi, Yàlla ci la waxee ne man de seen diggante yéen rafetal leen ko, ku tooñ sa morom nanga ko baalu, parce que man xëy na man su ngeen ñëwee mën naa leen baal, waaye yii sart fen ku koy def da ngay dem safara, kuy sàcc alalu jàmbur boo deewee dem safara. Déglu leen ma, naa fekk day dem safara. Pour mu keleer, Yàlla dafa indi yiy dem safara ba ci njaaloo day dangay dem safara. Pour mu keleer, te nee nañu li gën a sedd njaaloo sax a gën a sedd njaaloo de, nee nañu moo gën a sedd fen, parce que yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, sama soppe, sama sëriñ, dégg naa am na ndaw soo xam ne dafa sol yére rek, yérem bi di buubu, am ku wax ne ci yére ndaw si de mu ngi buubu, mu xat ko rek mu nekk deret.
Naby
Waa léegi ka wax yére bi rek day buubu. Ñun Sénégal nag dañuy dem ca sëriñ sa, nee nañu woo sëriñ si dañoo man. Waa sëriñ si, yéen a ngi liggéey. Kii li jox leen xaalis ngeen liggéey ko, kii jox xaalis ngeen liggéey ko, kii jox xaalis ngeen rendi xay, rendi nag, rendi béy. Waa xar yi ngeen di rendi ak béy yi, il s'en fout, Yàlla faalewu leen. Defe ngeen ne le président Ousmane Sonko man ngeen ko rendil ay xar ak ay béy ba situation bi mu génn nekkee mu génn ci. Yéen da ngeen di caaxaan. Yéen ceddo bi ba léegi, xoola gëm ñàkk gëm Yàlla bi ba léegi jógul ci Sénégal.
Naby Vision.
Diine gi moo teguwul ci yoon bi. Chrétien yi gàcce nga la, kenn du leen dégg ci dara. Yéen ngeen ne réew mi kay musulman yi ñoo ëpp jullit chrétien yi. Chrétien yee leen gën a nekk musulman, ñoo leen gën a gëm Yàlla, ñoo leen gën a bëgg Yàlla, ñoo leen gën a jege Yàlla. Ñaari chrétien laa mos a gis ñu war, muy Barta ak ki nekk fii ci man, mooy coordinatrice waa APR. Man turam sax duma ko wax, jomb naa wax ay turam. Ñaar ñooñu laa gis chrétien yuy war. Kon yéen li ngeen nekkee tegu leen ci yoon, réew mi tegu leen ko ci yoon, muy mag ñi muy xale yi. Da ngay gis mag bu toog wax wax joo xam ne da nga koy xoolaat. Xoola Farba Senghor li mu wax keroog. Man maa ngi koy soog a gis léegi lañ ma ko yónnee. Xoola Farba Senghor muy yónnee le président Ousmane Sonko de. Farba Senghor moo fi taxawoon mu ne yéen bu ngeen falee Macky Sall di ngeen ko reccu. Tey Macky indi ko ci wetam, jox ko xaalis au lieu mu tëj gàttam ak gàttaayam bi muy mel ni naqaru timis.
Naby Vision.
Day teree nit nelaw, doo nelaw ba bët set. Yow ñu bàyyi ba timis ñu ne la sa lii dee na wala sa lee dee na. Hee, yow doo nelaw ba bët set. Déggu leen ma de, dama ne Macky Sall ab doomu xaraam la, da ngeen di jóg ci moom. Te yéen ñiy wax ay sarax, ngeen bàyyi sarax yi, dañu leen di liggéey, dañu leen di xërëm. Ñi ci ëpp Macky Sall la ñu àndal, te Macky Sall xërëm la gëm. Le président Ousmane Sonko gëmul li ngeen di def. Xar yi ngeen di rendeeg béy yeeg deret yi ngeen di tuur ak kaamil yee ngeen di wax. Gis nga kuy ñaan, ku la bëgg a ñaanal du toog naan jàppale leen ma, defal leen ma nangami dog bii, dog dañ ma koo war a defal, ay waay dog bii. Yéen Yàlla da leen koo wax, fan la leen ko Yàlla waxee? Moo tax ma ne diine gi da ngeen koo cof. Dellu si leen ci diine Yàlla ji, dellu si leen ci li fi maam yi bàyyi woon. Maam Borom Touba, fu ngeen ko gisee mu doon rendi ay xar ak ay nag pour ñaan? Maam Borom Touba, maam Serigne Sall yu mii, maam Abdoul Aziz mi, ñoom ñii ñoom seen kaamil lañ daan yore, teere ji lañ daan yore ñaan. Moom dañ daan toog di ñaan nit ñi di dégg, yal na Yàlla def lii, yal na Yàlla nangam. Waaye kuy ñaan, ah Serigne diw, man kay bu ma amee étage, su ma amee kër, Serigne diw moo ma moo tax Yàlla ak moom, eh Serigne nangam, man kay ku nekk di concours sa Serigne moo tax nga am. Yéen a mën a fen, benn Serigne mayu leen. Muy doom, doom mënul may yaay, yaay mënul may doom. Yàlla rek moo fi ne. Rabbi samawaati wal ard, qulu allahu ahad allahu samad, moom rek moo fi ne, kenn nekk fi. Borom ayatil kursi bii, borom siège bi nga xam ne kenn du fi toog siège am, woowal leen ma Macky Sall. Macky Sall dajjil sa ngaamu yaay ca armeel ya nga ñëw déglu ma. Yow danaa defante yow ba àddina bi yëpp xam ne defante naa ak yow, parce que doomu xaraam nga. Réew mi li mu nekkee tey yëpp, xërëm yeeg, bandi yeeg, woyu yeeg, caga yeeg, góor jigéen yeeg, tukulóor yiy saaga nit ñi, yow la. Parce que gis nga xale bii tukulóor te xale la, mais gis nga dëgg yi mu wax, dëgg yi sax day seddal sa xol. Yàgg naa ko, yàgg naa ne am na tukulóor yoo xam ne dama leen xam, dañoo gore, baax, bëgg nit, bëgg réew mi, nekk ay jullit. Jullit rek ñemee wax wax ji. Chrétien bu baax rek moo ñemee toog wax kàddu yi xale bi wax ci biir réewum Sénégal. Réew mi kenn waxatul dëgg. Yéen ñi ëpp ci Sénégal ay naafeq lañu, lekk katu riba lañu. Ngeen di naan ñun ñi nekk ci diaspora bi da ngeen ñuy xas. Ñoo tey ma ne xool leen ma bu baax, ne leen ma jàkk lan moo ma manqué. Balaa may dee yéen waa APR ngeen naan damay mbindaanu, waaye maa leen tane. Espagne bele góor nekk na ci sama panel, mu ne yéen waa APR dem ngeen Espagne di doxaan jabaru jàmbur ya. Audio baa ngi sama panel, mu ngeeg man. Yéen ci seen panel yi da ngeen di doxaanante. Waa léegi man bu ma amee Yàlla may ma ne ma liggéeyal liggéeyu mbindaan lu ci nekk Damay liggéey ñu may fay. Yéen ñëpp ay mbindaan ngeen. Sénégal, àddina bi yëpp ay mbindaan lañ, parce que ku ci nekk da ngay liggéey ci nit ñu lay fay. Macky Sall mi ngeen di wax président, doomu xaraam ji, suñu dërëm ak suñu ñaari dërëm lañ koy fay. Kon du mbindaan? Ah, wax leen ma yéen, seen Macky doomu xaraam bi mbindaan la, moo gën a nekk mbindaan, parce que alalu askan bi yépp la ñu koy fay ba boole ko muy lekk riba, muy sàcc, di trian, di fenal nit ñi, di sosal nit ñi, di yàq doomu aadama yi. Macky Sall, ñi ngay yàq, surtout soxna yi nga jël di leen yàq, jël ay jigéen jox leen ay xaalis ñu toog ci réseau bi di saaga ay nit, jël ay doomu jàmbur ak jur ni mu mettee. Macky Sall, yow ak sa Amadou Ba, Amadou Ba, dinaa teegal sa xoon bëccëgu ndar kàmm. Yow, bu ma ñëwee samedi, ci yow laa jëm. Yow samedi, Amadou Ba, ci yow laa jëm. Ba yeboo nga préparé sa ñuulaay, doo rus sax, amoo gàcce. Yéen waa APR, yéen war ngeen a xas nit. Yéen waru leen xas nit. Yéen ku ngeen xas moom la neex. Gis nga waa Pastef yi ngeen di wax, man dama teel a jébbalu, tuub, xam ne président Ousmane Sonko moo ne ci dëgg. Xam nga lu tax? Moom Yàlla lay wax ne la gëm. Macky tubaab yi lay wax ne la gëm ak xërëmkat yi, indo ci xërëmkat yi. Moom xërëmkat yi la gëm de. Lii ñu leen di defloo, ku ñu fi wax ne ñëw leen ngeen wàccee kaamil, yéen ku ne mën naa wàccee kaamil, toog leen. Ku bëgg a wàccee le président Ousmane Sonko na toog këram. Gis nga xale yu tuuti yi may gis ci réseau yi, dañuy jël seen kaamil di ci ñaanal le président Ousmane Sonko. Est-ce que dégg ngeen leen ñu ne diw defal ma dog yi, diw na ñëw, nañu jënd xar, nañu jënd ginaar? Sénégalais bu xiifee rek bëgg a yàq, mu ne sarax. Réew yi développé yëpp, sarax développé ko, liggéey moo ko développé. Vous allez travailler. On a marre de les marabouts.
Naby
Xale bu góor bi waxoon na ko, kenn meru ci. Te bu ko sénégalais waxee ngeen mer. Xale bu góor ci diggu France la toog, mu ne tout le monde développe leur pays, le Sénégal vous développez que des marabouts. Nañ jaay tuuti ci marabout yi pour réew mi développé wu. Loolu mooy dëgg. Aha, maa ko wax, soxna Awa di pilimaam bayru saram ndeyu Macky Sall mooy kan? Macky Sall ba ngeen ne yéen saaga daal du dagan. Bés ni ki tey saaga dagan na ci réewum Sénégal. Maa ko signé, maa ko dagana, dugal leen ko ci constitution Sénégal. Parce que bu njaaloo ma ne dagan, bu yàq doomu jàmbur mën a dagan, bu sàcc alalu askan bi, Amadou Ba jël alalu askan bi, Mansour Faye doomu xaraam bi jënd alalu askan bi. Mansour Faye 2012 lu mu amoon? Mansour Faye lu mu amoon? Loolu ngeen mën koo daganal ci biir réewum Sénégal. Yéen sénégalais, ñun bu ñu waxee ngeen ne man damay saaga, maa tey. Ku ma saaga, ma saaga sa ndey. Ku ma saaga sa sëriñ, sa ndey, say maam, say maamaati maam lay saaga. Rek lu leen rek leen nee leen tàcc fii. Da ngeen di sénégalais yi dañuy régler, parce que xam nga lu tax? Sénégalais yu baax yi, sénégalais yu baax yi, fexe leen ba sénégalais bu bon bu ngeen jege, jéem leen ko waar ci Yàlla, ñu delloo si seen xel ci Yàlla, bay nit ñi ñu gëm. Nit ñi ñu gëm moo tax ñu dof kata kay ne, parce que lañ leen di woola. Ku gëm Yàlla dëgg di nga xam ne dërëm boo xam ne moomoo ko, boo ko jëlee bés penc da nga koy layoo. Yéen, est-ce que gis ngeen bàmmeel ni mu toll, ni mu tuutee, ni mu tuutee? Dañ koy nag Longoor ak yaatuwaay.
Naby Vision.
Est-ce que gis ngeen ni mu tuutee? Est-ce que rey doomu aadama, rey benn doomu aadama rek xaj nga ak moom ci biir bàmmeel? Moo tax buñ may naan yow da ngay daan Macky day dem safara, pourquoi nga ne Macky day dem safara? Yow doo Yàlla, doo na ah kay. Yàlla dafa ne alalu askan bu ñëpp boole, boo ko sàccee da ngay dem safara. Yàlla nee na boo reyee ay nit da ngay dem safara. Yàlla nee na boo fexee ba fekk ay soxna yu baax nga yàq leen, da ngay dem safara. Yàlla wax na, wax na, wax na, wax na. Te Macky ci loolu la ne. Lan moo dox diggante Macky Sall ak safara? Je vous dis, Macky Sall day dem safara. Amul benn sëriñ ci Sénégal, amul benn doomu aadama bu mën a ñaanal Macky Sall te du dem safara. Day dem safara, parce que chaque jour nga gis ku jooy ndax Macky Sall. Rongoñ yooyu ngeen defe ne Yàlla da koy niinal, wala yéen ngeen defe ne yéen Yàlla yooyu ngeen am Sénégal, Yàlla yooyu ñoo leen di àtte yomal xiyaam? Déedéet. Rabbi samawaati wal arrêt nee na buy àtte. Gis ngeen ni ñu tegee yonant bi nii, sallallahu alayhi wa sallam, ci wetam. Dégg naa bés bu ñuy àtte yonant bi ci wet kanam nii rek, moom rek mooy ñeme taxaw pour ram bàyyi Fatima, sama soppe, sama sëriñ. Moo tax yéen waa APR, bu ngeen may saaga, bu ngeen may xas, duma leen faale, ndax fa ma nekk moo gën fi ngeen nekk. Yéen nit ngeen di jaamu ak alalu àddina. Yéen Macky ngeen di jaamu ak ay góor jigéen ñi ànd ak Macky.
Parti bi gën a yées ci àddina mooy parti APR. Yéen ay doomu xaraam dëgg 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 dëgg. Waa APR, yéen ay yéene yéen Ousmane Sonko nekk Sénégalais, ngeen nekk Sénégalais, yéen ngeen jur ay doom, mu jur doom, ngeen am jabar, mu am jabar, ngeen am yaay, mu am yaay, ngeen bokk lu toll ni suuf, suuf, suuf ñu ko Yàlla boole.
Naby Vision.
Ngeen juddoo fa, waru leen yéenante yenn, mais yéen da ngeen yéene nit ñi lu bon ba nit ñi. Man dama leen di yéene ngeen di dee yéen ñëpp. Dee sax bëgguma ko ngeen gaaw ko dee, dama bëgg Yàlla toroxal leen yéen ak seen Macky Sall. Yéen léegi président Ousmane Sonko moomu nga xam ne sàccul alalu kenn, doo dégg mukk mu wax lu bon, doo dégg mukk lu def lu bon. Yéen yéenay taxaw may wax Farba Senghor, yow ngay mel ni day bu mujjee ci taat, danaa la roof ci taatu Macky Sall bu samdee yow ak Amadou Ba. Farba Senghor di nga dellu ci biir tuunu Macky Sall, parce que yow Farba Senghor yi mu ngi bëgg a upp. Moustapha Diakhaté nag du ma wax ci moom, parce que bàkkaar bi mu yore dee dem safara. Kooku moom gisu leen ni mu lakkee, lakk na te deewagul. Kon nag Moustapha Diakhaté, ñoom ñii ñëpp dañu bëgg ku leen di may buzz.
Naby Vision.
Bu leen leen ko may. Man ba mu waxee ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, defal naa ko audio te liir na, liir na, mais tontu wu. Kon yéen sénégalais nañu def yi fu nit. Réew kenn du ko développé ci ay caaxaan. Bu fekkee yéen waa APR da ngeen defe ne yéen a moom réew mi, da ngeen defe ne yéen bu Yàlla doon daanu ngeen téye ko, yéen a man Yàlla, ndax ngeen seen bopp. Su ngeen gisee dégg ni mu gaawee, su ngeen gisee ni Yàlla waxee mu jug jamono nu mu nekk, ñoo ngi ci. Yéen ñii di yéene le président Ousmane Sonko lu bon, ngeen am doom mu am doom, ndax xalaat ngeen suba ay doomam ak seeni doom mën nañu sëy? Est-ce que loolu imaginer woon nga ko? Boobu gàcce fan ngeen koy waxe? Ndax xalaat ngeen suba mu nekk président, ngeen jàkkaarloog moom, war a am soxla, war koo wax pour mu war koo faj pour toutes les Sénégalais? Ndax xalaat ngeen ne fee mu nekk kuñ fa tegoon sa ndey wala sa baay du la neex?
Naby Vision.
Est-ce que xalaat ngeen ko? Est-ce que xalaat ngeen ne yéen da ngeen a am papa am yaay, moom mu am papa am yaay, yaayam nekk mag, naqar googu nga nekk mag rek ñu jël sa doom teg ci kaso? Yéen yéen a bon, yéen xamul leen politique. Yéen waa APR, ni Macky Sall mel rek ni ñum ma noonu. Macky amul xol, xol bi nii la toll comme fel. Xam nga xol bu rëy, xol bi moo muuru ak graisse. Xol bi lépp luy baax ci nit, xolu Macky Sall dafa nëb, dafa yàqu. Donc yéen topp ngeen Macky Sall ba mel ngeen ak Macky Sall. Apériste yu bon yi laa wax di, waxuma ñu baax yi. Képp ku ma tontu ci tukulóor yi wala apériste bu ma tontu toog tontu ma, danaa ŋàyyi taatu Macky Sall ne ko ngappet. Yéen a ngi dégg, dugal la ci biir yow ak sa yaay ak sa famille, ne ko rapp tëj kole ko nga fay xesew yaa ak Macky Sall. Macky Sall mooy kan? Na def yi fu nit, na bàyyi le président Ousmane Sonko, génneel le président Ousmane Sonko ci kaso.
Naby Vision.
Macky Sall, génneel le président Ousmane Sonko ci kaso bi, parce que kaso du kër kenn. Lu tax nga bëgg a ngoy ci le président Ousmane Sonko, dugal ko ci kaso? May wax ngay wax fale, dem fale na Belgique naan waaw waaw, moom kay Ousmane Sonko kay duma ko génnee ci kaso bi, Ousmane Sonko kay duñu ko dénk réew mi. Yéen kay ñii bandi yi duñu leen dénk réew mi. Yow yaay bandi, sa ndeya bandi, sa baay bandi, ba sa ndey jur fi bandi. Doomu bandee xam bandi. Yow yaa bandi ba jur sa yaay jur bandi, sa ndeya bandi, sa baaya bandi, ba ñu jur la nga ne poccet Macky Sall, nga mel ni hippopotame bu ñu biiral, amul ko kuy seet kan moo ko biiral. Macky Sall, vous êtes qui? Macky Sall, yow yaay kan? Ah, ba nga ne réew mi ñëpp daal di nga leen yàq complètement, yàq sénégalais yi complètement. Da ngay gis jigéen joo xam ne da nga koy gis mu baax bay bëgg a dee, ñu jël ko wax loo ko loo def loo ko loo xam ne kenn xamul lu muy def nit ñi. Yéen pourquoi bu ñu leen defee yenn yi, wax leen wax leen wax leen leen lu ngeen man ci ñun def leen. Man di fii wax nañu ma cagalaa, nee nañu ma cagalaa, am nañu sa vidéo. Ma ne leen teg leen ko, seen yaay yi dañoo kattante ba jur leen. Macky Sall yaayam dafa laalante ba jur ko. Yéen ñi may wax caga, seen yaay yi dañoo laalanteeg seen baay yi siicu siicu. Kon bu ma nekkee caga, bu ma neexee abu man kooyu baayu Macky Sall de kattaguma. Yéen ñi may wax caga yëpp, kenn kooyu baayam laalaguma. Kon nag bu ngeen ma ne caga la, du ma metti, parce que siicuwuma ci seen baay. Baayu Macky Sall mu nga armée leen manul teg ci sama kaw. Kon bu ngeen ma ne caga la, du ma metti. Waxu bon yi ngeen di bàyyi, ngeen xam ne politique du soxor. Nit Boo ne damay jàppale ay nit, doo ñëw di leen xañ jàmm. Te yéen ak Macky Sall da ngeen ñu xañ jàmm quoi, bëgg ñu xam jàmm. Man moom manu leen maa xam añ jàmm. Xanaa sénégalais man ku ma ci saaga ma wëlbati sa ndey, roof ko, dugal ko ci pool ba mu ñor. Yéen ak seen Macky Sall, te ku ma ci saaga ma ubbi tuunu Macky Sall dugal la ci. Pourquoi ngeen ne yéen ku muuru warut a wax? Yéen daal, yéen ñi muuruwul daal, yéen waa APR, yéen war ngeen caga, war ngeen laalante, war ngeen am jëkkër, war ngeen taajal seen jëkkër, war ngeen kattante, war ngeen def lu leen neex. Ngeen ne daal man mi muuru waruma noyyi, waruma wax dara. Nañu wax ne ku muuru waruta def lii, waruta def lii. Yéen fu ngeen ko gisee? Muuru, muuru dañ ne soo nekkee ak sa borom kër bu la neexee mureeku, boo nekkee ak say doom ak say mag ak say rak. Moo tax seen diine baax. Ku muuru sax a war a gën a mën a wax dëgg, parce que am na yoo xam ne sénégalais yi dañuy naan duñu ko wax. Macky Sall ku ko gën a nekk caga? Macky muuruwul, ku ko gën a nekk caga? Yéen waa AP guerre, AP problème, am na ñu muuruwul ci yéen, ku leen gën a nekk caga?
Naby Vision.
Wax ji sax du woon loolu, mais comme dafa effacé sama vidéo yi ma saaga, ñoom ñoo ko signalé ba Facebook effacé ko. Ñoom la ñooy fay. Doomu xaram Macky Sall, alal ji ngay fayee nga déglu li nit ñi di wax te nga jëfe ko. Man nag duma la ko waxaat. Man damay ñëw fii laay dogu tey. Gis nga sénégalais, bàyyi leen ngeen naan, bàyyi leen di ko ñaanal, bàyyi leen di ñaanal nit ak bàyyi leen di yéene nit lu bon. Ku la yéene lu bon nga yéene ko. Na génneeloo président Ousmane Sonko ci kaso bi. Te yéen ñi nga xam ne yéen a nekk APR, Mame Mbaye Niang, yéen ñëpp pare ngeen. Billahi di ngeen dem safara.
Naby Vision.
Parce que en fait da ngeen ñoo indil problème boo xam ne di ngeen fi jógee sax ñuy raxas dëkk bi, parce que da ngeen fiy bàyyi ay bandi, ay woyu, dugal ko suñuy biir. Dem ba ngeen jël ay militaire, mbokk sénégalais, ay militaire la ñu jël, ay militaire de laa la wax, dugal leen ci ay panel, naan leen doxaan leen leen, képp ku àndul ak Macky doxaan leen leen ko, ngeen jox ñu vidéo bi. Mais xoolal ma fi ñu egg ak Macky Sall. Ay ancien militaire lañu, du ñu militaire u léegi léegi, du ñu militaire, mais militaire yu libéré lañu, militaire yoo xam ne libéré nañu ba pare, liggéeyatuñu militaire, nekkatuñu militaire, ñu ngi dox di tambaambaalu. Macky xam na ne amul lu ñuy lekk, ñu recruter leen, dugal leen ci diaspora avec Sénégal, dugal leen ci panel yi, ne leen yéen dee leen wax ne da ngeen nopp kii, dee leen fexe ba xamante kii, dee leen fexe ba nangam. Su ko defee ngeen fexe ba am ay waxam, wala ngeen fexe ba mu nopp leen, wala ngeen fexe ba ngeen nobante, wala ngeen fexe ba mu wax wax ju teggi noonu, wala ngeen fexe ni su ko defee ñu dugal ko ci Facebook bi pour toroxal ko. Macky Sall, sa yaayee jëkka torox, sa ndey fa mu nekk, saa yu xëyee au lieu muy am ay xullu allahu axat, xoolal pour ma rafetal tuuti yëfam bi la ñëpp di jël. Ku xëy rek, sénégalais bu xëy rek mu ngi koy baxal. Xanaa wax day jeex. Da ngay bàyyi le président Ousmane Sonko mu sell. Man bokkuma ci ñi la ragal de, te ragaluma kuy dund ci kaw suuf. Man maa ragalul dee. Man dama juddu ne put dee, ñu sanga ma, ma lappi-lappi, ñu bàyyi ma, mu ne ma di kii dana dee. Ba léegi maa ngi dund, kon warumaa ragal dee. Su ma ragalee dee sax du ma gor. Bàyyi Fatima ci sama gannaaw, ci moom laa jébbal. Bëgg a deewee Màkka nag wala Liban bii. Xam ngeen lu tax, mbokk sénégalais, bu may naan dama bëgg a deewee Liban ñu suul ma fi wala Màkk? Xam nga ku nekk bëgg na bu deewee ñu suul ko ci dëkkam. Waaye dama gis fii ñoom seen armeel yi dañu respecté nit ku dee. Mais Sénégal, xoolal nguuru Macky Sall, coppati nañu weenu kii ku dee ba pare de, ñu jël ween ya, rey nit jël tànk ya, rey nit jël bopp ba, rey nit jël ndigg la, rey nit jël léppam. Waa léegi boobu réew, est-ce que nit ñaan na Yàlla di ñu ko fay suule? Nañ waxante dëgg. Man bu ma sañoon, su ma deewewul Màkk ñu suul ma fa, ma deewee fii ñu suul ma fa. Pourquoi sénégalais yéen bu ngeen demee Màkk ngeen dee ñu suul leen fa, te yéen du ngeen wax ne bu ñu kenn suul nañ leen yóbbu? Xam nga Màkk ku fa dee dañuy naan fa lañ lay suulee. Loolu sant Yàlla. Waane beeg fumiste beeg yàqante bi ngeen di bax yéen waa APR, parce que yéen a gën a nopp, yéen a gën a yàq.
Naby Vision.
Man am na ñoo xam ne duma leen seetaan parce que tardement la. Jël kurus naan laa ilaha illallah moo gën di seetaan ñenn ñi. Ñooñu dañu may tardeel, duma leen seetaan. Nañu wax ba dee. Ku ñeme daal, sama numéro est ouvert. Messagerie nag duma ko xool, malheureusement xale yee yore messagerie bi, duma ko xool, duma ko ubbi. Te messagerie bi sax wax naa leen nañ ko tëj fa.
Buñ ko tëjee moo gën. Kenn du ma woowati message. Ku amul sama numéro téléphone doo ma woo, parce que dama bëgg ñi may woo ci numéro téléphone ñu leen di identifier, may xam ñan ñoo may saaga ak ñam ñoo may woo. Doomu xaraam Macky Sall, léegi say mbokk yi jël ma saaga ma, ma teg saaga yi, saaga Fat Diop, saaga ndeyu Fat Diop, saaga sa ndey, wolbati sa ndey, nga dem effacé ko. Macky Sall, dinaa toogaat fii, bu ma la ko waxee gëm ko. Fii laay toogaat di njambaan sa ndey. Dam bi yoon damay njambaan de, njambaan laay indi, Dakar laay jënd ci, teg ko limon ko, kaani ko, toog fii di saaga sa ndey. Dinaa saaga sa ndey bay période bi. Bu ma defatee live, waa APR du ngeen ko signalé. Maa leen gën a dee, gën leen a yegg. Mbokk sénégalais yi nag, maa ngi leen di baalu àq, di leen jërëjëfal bu baax. Réew mi ni mu mel rek, tolluwaayu réew mi rek la ñuy wax, parce que ngeen toog naan waaw waaw, toog ngeen fi, bu ñu ko laa, bu ko laalee mu laal ko, toog ngeen fi lu ne Ousmane Sonko daj na ko. Léegi nag ngeen naan déedéet, par la dana ko bu ko bàyyiwul mu toog mu def candidat. Macky Sall xam na ne, xam na leen, xam na ne yéen sénégalais yi da ngeen a ragal dee. Yéen sénégalais yi xamu leen dund bu neex, ñu ci ëpp xamuñu ko, du ñëpp. Am na ñoo xam ne bëgguñu jóg pour def dara. Ku nekk day toog bëgg ba mu baax nga soog a toog. Dama leen ne nit mënu leen toggal ceeb ba mu ñor, ñu ne ko doo ci lekk. Yéen ngeen ne ñax nga xam ne togguñu ceeb ba, ngeen di ñoom ñu ñëw jël bool ba. Mooy Amadou Ba na projet bi li président Ousmane Sonko nar a def yëpp, li mu def yëpp ci réew mi, lim fii sensibiliser rek. Man mii nga xam ne man dama nekkoon ci janna ma safara, nekkoon AP guerre, AP problème, bennoo bokk dayante, ñu iñaan ñi, ñu soxor. Man mii nga xam ne ab soxna su mel ni man, ba ma bàyyee APR la ma Yàlla ubbi samay bët. Billaay wallaay, may gént di gént ba dem ca jumaa ja wax ko fa, ñu ne ma képp koo xam ne jege woon nga ko ca ñooñu sore. Macky laa jëkk bu leen ndayam, silib baayam, xooj baayam ak yaayam, bule leen ci sama kër gi, bule ko moom, parce que moom mooy ku bon ki, moo yàq réew mi. Maa ko wax. Waa APR nag am naa ci ay xarit yu baax, wax dëgg si Yàlla. APR du ñëpp bon de, am na ñu baax, mais dañ leen di tànn. Dirigeant APR nag, dirigeant APR yëpp, ñoom dirigeant APR yëpp ay doomu xaraam lañu, kenn baaxu ci. Doxaan ci xale yi, fenal jigéen ñi, di wut ku ñu bëgg ak ku ñu bëggul, di wut kan la ñuy recevoir ak ku ñu dul recevoir. Balaa ñi ñu fi fal genn wàll gi yëpp canapé laalante rek. Moo tax bu ñu may xas naan ma yow kenn falu la, Macky bëggu la, ma ne leen Macky mënumaa bëgg, parce que yéen da ngeen a tàlli seen bajo yi la Macky soxla. Looloo tax mu fal leen, di leen laal suba ngoon guddeeg bëccëg, parce que yéen ku leen fal rek, dégg naa député, dégg naa ministre, dégg naa li yooyu mooy lan. Député ak ministre, c'est rien du tout. Man nga liggéeyal sa réew te doo nekk ministre, doo nekk député, doo nekk préfet, doo nekk dara. Léegi préfet bii dee, ñëpp di ko ñaanal Yàlla na dem safara na. Est-ce que loolu defe ngeen ne loolu bañ a nekk dara dàq ko? Ah, dama ne Macky Sall, le président Ousmane Sonko day bokk. Bu ma la ko waxaat, bàyyil jàmbur mu ñubbi ca këram, amoo droit téye ko te waxatuma dara muy grève de faim. Le président Ousmane Sonko, déglu ma bu baax, bu dee yéen ak may déglu, daggal leen ma, yobal ma ko. Président Ousmane Sonko, li nga def ci réew mi dëgg la, da ngay solidarité ak ñele, bañuma nga grève de faim de, mais bu doon sa état de santé su doon wéroon nga, man nga grève de faim. Mais comme wéruloo, dañ la koy ñaan bi lay war a sool, parce que ñii dañ la bëgg a sacrifier. Gis nga ñii suppa ni toog di ko yey Macky Sall ak ay nitam mën nañu ko. Kon nag yow win lay wóor a sool yi, dañ lay ñaan rek, ñun soxna yépp ñoo lay ñaan, papa yeeg yaay yi, ñi ànd ak yow yépp ñu ngi lay ñaan, bul grève de la faim, teg ko ci suuf ba nga wér. Gis nga lii ñu la teg léegi mu jeex, yàggul dara, lu metti yàggul. Gis nga lii ñoo koy mujjee, billaay wallaay wa taalaay, coono gii ngay daj, ñun ñu koy daj, ñoom ñoo koy mujjee. Gis nga leen ñu ngi dee benn benn di dugg ci bàmmeel bi, parce que ñoom gëmuñu woon ne dinañu dee. Man toujours dama leen daan wax ne xanaa dañu leen assuré ne yéen du ngeen dee, parce que man dama xam ne dee ni mu gaawee, man mën naa dugg fii, dugg ci néeg bi, du ma génn ma dee. Man noonu laa gisee dee, parce que sa ruux tey ji kan mooma, man ma xaw ma fu sama ruux nekk. Kon ku xamul ruuxam bu fu mu nekk, pourquoi muy assuré boppam ne du dee? Ñoom dañu assuré seen, Macky Sall mi dafa assuré boppam ne du dee. Pourtant mën na jógee Belgique di ñëw, avion bi ñëpp ndeyam, yal na avion bi daanoo ak yow.
Yàlla bu muy daanu fa muy daanu, Yàlla bu mu am ay kër ak yooyu, na daanu ci bayaal bu dara nekkul, wala mu daanu ci diggu géej gi nga xam ne dangaa rëy, manoo feey. Macky, avion bi daanu ci diggu géej gi, nga nekk ci diggu géej gi, avion bi tëju, nga sol ndox, nga explosé. May ñu jàmm, bàyyil jàmbur, bàyyil le président Ousmane Sonko ci jàmm. Macky Sall, ab réew buñ la bëggatul da nga leen di baax. Macky Sall, ñi la gënoon bëgg ñoo la gën a bañ tey. Kon kenn bëggatu la, Macky. Macky, nit ñi dañ la bañ, dañu la bañ, dañu la bañ, dañu la bañ. Mais loolu jeex na, parce que say jëf moo bon. Ba pare da nga soxor, da nga néeg quoi. Xoola stress moom, nee naa leen, gis nga lii, Macky Sall comme dëmm la. Gis ngeen dëmm yi ak seytaane yi, seytaane yi ci lii lay dox. Gis nga yéen ni ngeen di stressé, di yuuxu nii, nangam nangam, bu leen ko defati. Moom loolu lay naan Macky, deret seen ngelawu stress boobu moom lay dundee, parce que dëmm la, noo xoor la, doomu xaraam.
Naby Vision.
Maa la ko wax, Macky. Ah, da laa metti. Ah, man de yëgu ma ne metti na la. Man sama yoon nekku ci di, man je m'en fous de. Man soxna Awa yii, man yooyu sénégalais yi di wax dafa muuru, warul wax lii, warul saaga. Ah, bu leen ma tax a wax de, bu leen ma tax a wax de. Képp ku ma déggati ne soxna Awa dafa muuru ba pare di saaga, waa sëriñ si, sëriñ yeeg ñi am doom yépp, nu ñuy amee doom? Ah, waaye wax baatu laalante moo gën a ñaaw saaga. Li indi saaga, ñiy saaga bu ñu bàyyee saaga nit ñi, kon saaga du am. Est-ce que bu ñu ma saagawul woon, mosoon ngeen gis may saaga? Ku ma saaga ma génn fii, danaa la saaga bay per yi. Ku ma fi saaga, danaa la saaga bay per yi, ak koo manti doon ci kaw suuf, ak mbooloo boo yore, ak koo am, danaa la saaga, parce que ku la rey dana la fekk ci biir suuf. Te gis ngeen Macky Sall, da ngay dem safara.
Naby Vision.
Ko mu neex say mbokk, mu neex say am di jàmm, nañu commencé léegi di jooy. Yow dee moo la teree dem safara, te yow bu ñu lay xool sax dem nga safara ba pare. Gis nga ni nga mel, dem nga safara ba pare, doomu xaraam ci nga doon, imbécile. Yow yaay kan, Macky Sall, bi nga jël réew mi téye ko en otage, nit ñi wax bay bëgg a dee, nga ne doo ba génnee le président Ousmane Sonko? Di nga ko génnee wala doo ko génne? Gis nga dimanche, samedi laay ñëw, samedi fii laay toog, danaa la saaga bay perrier di naaw di tëb, parce que il faut nga génnee doomu jàmbur ji, tu laisses les Sénégalais tranquille. Kenn bëggatu la, kenn bëggul lañ la tuddee, kenn joxatu la respect, kenn bëggul la gis. Jigéen ñi buñ la gisee day mel ni seen butitu njurukaay la ñu gis. Yaa bon, yaa yées. Nit sax da ngay def dara, nit ñi di ci wax sax nga bàyyi. Yow lu toll ni population Sénégal yëpp tiitoo, ñépp di la ñaanal lu bon, yow tiitoo. Yow xam nga ne safara nga jëm, moo tax nga ne na nga dee rek. Da nga bëgg ku la rey, kenn du la rey. Da ngay dugg ci avion mu explosé nga dee. Aha, noonu lay demee. Wala nga dox nga dee, doomu xaram, wala nga tëdd cardiaque dee, parce que da nga iñaan. Yal na nga cardiaque, yow ak say nit ñu bon, imbécile. Yow yaay kan bi ñu ne kenn du wax ci Macky Sall te mu ne fi di def lu bon? Bàyyil le président Ousmane Sonko, bu ñu la ko waxaat nag. Te élection yi day bokk, guerre du am, dara du tàkk. Le président Ousmane Sonko day bokk, da ngeen koy jox parrainage am, joxu leen ko ko. Élection bu jotee am na ay député, député yi parrainel ko. Waaw, yéen a ngi mënu leen am parrainage, hein? Moom am na dëkk yëpp, moom la ñuy xaar. Ñun parrainé wuñu kenn, moom la ñuy xaar. Waaw, maa ko wax fii ci Limam Bay, parrainé wu ma kenn, moom le président Ousmane Sonko lay xaar. Te bare naa ci nawle, bare naa ci it morom diaspora beeg fépp foo dem, kenn parrainé wul kenn, le président Ousmane Sonko. Kon donc kon kooku day bokk, lu koy teree bokk? Macky Sall, Macky Sall, déglu ma bu baax. Dernier mot laak laay ñëw indi. Dama ne Macky Sall, bët bu rusul toj, bàyyi le président Ousmane Sonko mu génn, génne leen jàmbur ci kaso bi. Loolu mooy dëgg. Génnee leen le président Ousmane Sonko ci kaso bi. Man ñuy wax ne day deewa nangam, deewul, demul fenn, dara du ko jot.
Naby Vision.
Bu kenn wax ne day dee. Pourquoi muy dee? Ki war a dee ngi ci biti, mooy Macky Sall. Macky Sall moo war a dee, abal nit ñi. Gis nga Macky Sall bu dee woon, ñoom Amadou Ba, ñoom Farba Ngom, Farba Ngom la tudd sax, ñoom Farba Senghor ak ñoom Mame Mbaye Niang, ñoom Aly Ngouille Ndiaye, ñoom Moustapha Diop ak ñoom ñi coalisé yépp, bu Macky Sall dee woon tey, ngeen xam ne ñoo bañ Macky Sall.
Di nga gis kuy wax ci Macky Sall bay pere ñoom dañ ko faale. Amadou Ba dafa faale Macky Sall. Amadou dafa mos a faale Macky Sall. Amadou Ba dafa mos a bëgg Macky Sall. Macky Sall day doomu xaraam rek, bi lay doomu xaraam bi si bu ma tax a wax de. Génnee leen le président Ousmane Sonko. Réew da ngeen di bàyyi lu xew ngeen ne sëriñ si nañu wax. Sëriñ si dañu dul état. Nañu toog ca seen sajaada, nañu jàngal nit ñi diine gi, nañu wax diine ga seen maam waxoon, ñu maandu te génn ci, bàyyi population beeg Macky Sall. Réew kenn du ko defar ci sentiment, réew kenn du ko defar. Ñi war a régler réew mi ngeen ne sëriñ si ñoo war a wax pour le président Ousmane Sonko génn. Kenn waxatul sëriñ si. Man wax ñaanatuma benn sëriñ. Fii laa toog ma ne sëriñ suñu maam Muntala boobu moom moo waxoon ne dafa yoreel nit ñoom bor, nanguwul fay bor bi. Kon kay won na leen fi mu bokk. Keneen noonu, keneen noonu, ñoom ñëpp ñu ngi ne pat nopp jàpp seen jàmm. Ñu ngi wax nag ne waaw, Serigne Mountakha nee na wax na ba sonn, mais Macky Sall déggalu ko. Bu ko Macky Sall déggalul woon, yéen daal xamu leen gaañi. Su ko Macky Sall déggalul woon, Macky Sall du ñëw ba Touba, moom mu toog ak Macky Sall di ree di xàqtaay. Bu doon man la sama place, su ma la ñaanee nga bañ, en tant que kilifa nga jiite ay mbooloo, sénégalais yi am fuñ la teg ngir sa maam borom Touba. Sa maam la wala sa papa la? Sa maam borom Touba, sama maam borom Touba laay wax, sama maam la, kenn ëppalewu ma ci. Ku ma ci nar a génnee ma génnee la ci. Sama maam borom Touba. Ah, yow bu fekkee ne yow setu maam borom Touba nga, ñëpp di la ko xoolee. Yéen waa Tiwaawoon, waa Njaaseen, waa Laayeen, dama ne ngeen toog ngeen wax ci li ne réew mi comme ni seen maam yeeg seen papa yi daan defaree. Jóg leen ngeen wut jàmm, ngeen fexe Macky Sall na bàyyi le président Ousmane Sonko, wala yéen ngeen gedd ko. Balaa may xam ne yéen wax ngeen ak Macky mu bañ, gedd leen ko, gedd leen ko. Bu ngeen ko géddee léegi mu déggal leen. Mais comme ça bu ñëwee ngeen di siiñ Pa Bas toog, Booy Bas daal di toog di wax di tagg kele, di wax di mu dem Tiwaawoon ñuy tagg, dem fale fu mu dem ñuy tagg.
Naby Vision.
May wax am na benn paa bu ma gis ci Facebook bi mu ne Amadou Ba moo joxe yàpp ya ñu lekk, nag yaak yooyu. Paa boobu est-ce que nit la? Non, mag ñi ci réew mi, xale yi nañ leen yar. Paa boobu dañ ko war a yar. Kooku bu ma ko gisee ak bët, yàlla naa dund bi ma gis ko bët, dinaa ko yàq lu ko kenn yàqul, parce que c'est pas normal li mu def baaxul. Parce que nag yooyu Amadou Ba indi mën nañu leen ci posone. Ñii dañoo néeg de, ñii politique ñu politique gu doomu aadama, politique gu sadik, dañoo sadik. Te politique du sadik. Politique il faut nga am yërmande. Yow nga xool ne yow loo xam ne kër goo xam ne yow fayoo kër, fayoo luyaas, fayoo ndox, fayoo courant, fayoo oto, fayoo carburant, fayoo dara, booy faju fayoo, booy tukki fayoo, loolu yépp ñi la ko defal nga war a iñaan ci ñoom. Kon ngeen xam ne ñii ay doomu xaraam lañu. Macky Sall doomu xaraam nga. Avion bii nga yéeg dem ñu lay yuuxoo, sénégalais yi di lay yuuxoo Belgique, avion boobu sénégalais yee tax nga man cee yéeg. Sa ndey ak sa baay dugg juddu na, sa ndey juddu na ba nekk mag, sa baay juddu ba nekk mag, sa baay dégg na ay xar la amoon ak tuuti béy, sa baay mosul am fasu sareet. Kon yow li nga am sénégalais yee la ko jox, du dëgg Macky? Kon nag dangay rek soxna Awa loolu la wax fii ci Liban Bayru. Man nag daw ma saala yaayu ndeer, lu leen neex def leen, posone leen, rey leen. Man bu ngeen ma sosalee sos defuma dara. Su ngeen ne Cagalaa maa tey jëluma kooyu baayu kenn ci yéen pour mu kele.
Naby Vision.
Du bosu baayu Macky Sall, du bosu baayu tukulóor yi may saaga, du bosu baayu Amadou Ba. Ñoom ñëpp seen baay, seen yifu baay nga ca armeel ya. Kon nag ku ma ci saaga ne ma caga nga, fii lay génn saaga sa leader. Ku ma saaga nag ndax sa sëriñ, parce que man sëriñ si du ma ci wax lu bare, parce que xaw ma leen dëgg, xaw ma leen. Man Macky sax tax ma xam sëriñ si. Macky laay gis mu jàpp sëriñ si di leen tuuti ak yooyu, ndeysaan ma yërëm leen. Macky sax tax ma xam leen, mais man xaw ma leen woon wax dëgg si Yàlla. Ñi ma ci xam moom ñoom ñëpp gaañu nañu. Man sama maam yi ñu baax ñi, maam Abdoul Aziz Dabakh kenn du ko fàtte, maam Serigne Saliou kenn du ko fàtte. Ñooñu mooy maam yu baax yaa ngoo, ñooñu la ñuy tiitaroo. Aha, ak seeni maam ak seeni maamaati maam, ñooñu la ñuy tiitaroo, ñooñu laa xam. Wax dëgg si Yàlla, ku may rey nga rey ma, mais ñooñu laa xam, ñooñu laa dégg. Maam Abdoul Aziz dama ko gis ci télé yeeg rajo yi, mosuma jàkkaarloo moom, te dama ko bëgg. Loolu Yàlla moo koy def. Kon nag ku def ba ñu bañ la, ah, nga dem ànd ak Macky rek mi nga bëgg. Loolu la de, fii àddina la de. Su ngeen.
Deful ndànk, réew mi dana doy waar de. Te bu doyee waar, du ci ñun rekk lay doy waar de, ñun ñëpp lay doy waar. Maa ko wax fii ci Liban Bay, dama ne Macky Sall doomu xaraam la, parce que li mu nekkee nag ab doomu xaraam moo koy def, jaxase réew. Télé yi ngeen di dem di fa waxi, xoolaat leen seen bopp. Waa Pastef, bëgg ngeen wax, yéen am ngeen Jotna TV, ñëw leen ci Facebook bi ñu làng ko fi. Ngeen bàyyi télé yi ñu leen di woo ba pare di leen toroxal. Yéen lan ngeen di wut ci télé yi? Man sax duma leen seetaanate. Télé bu ngeen dem, yéen waa Pastef, te ngeen am Jotna TV, am ay per am. Xoola xale yu góor yi nekk ci diaspora bi, xoola jigéen ñi ne ci diaspora bi, fulla beeg fayda baag jom bi. Gis ngeen nit di leen invité ci ay télé, ay rajo. Télé yi tegagu leen ko ci ba télé yi baax. Bu télé yi baaxee, ñoom bu ñu jubalee, ñun ñu jubal ànd ak ñoom. Man de duma ko rusa wax, man tuub, dama tuub dugg ci Pastef, parce que ci li ma nekk woon baaxul, ci ay nit ñu sadik, ay nit ñu amul yërmande, ay nit ñu dul baale, ay nit ñu amul xol, ay nit ñu setul, ay nit ñu ànd, parce que góor jigéen, Yàlla alak na réew li ma ndax góor jigéen. APR dafa am ay góor jigéen, am na ay paa yoo xam ne ñu ngi ci internet bi, ay jigéen xale yu tuuti. Moo tax bu ñu ma xasee du ma metti ko. Xam nga affaire boobu ma leen digoon, ñu ne ma boo defee paa bi ak xale bi di am def sexe, paawu tukulóor bi, su ngeen ko dugalee, boo ko dugalee dañu lay restreindre sa kii bi, Facebook dañ koy tëj, tëj sa YouTube, tëj sa yëpp. Au lieu ñu koy tëj nag, dugal leen ko ci WhatsApp bi. Ku ko am na ko dugal ci WhatsApp bi, ñëpp gis ko ci WhatsApp bi. WhatsApp bi kenn du leen tëj. Te bu ngeen ma waxatee cagalaa wala ngeen saagawaat ma, daf may jaral page bi damay dugal, damay ubbi beneen page, dugal ci yéen seen paawu tukulóor boobu di laalanteeg xale ci téléphone, nekk Bundung, nekk Canada. Taat yi laa leen di génneel fii ba pare ñu tëj Facebook boobu, ma toog di enjoy. Lu ngeen wax ci loolu? May teg loxo foofu. Soxna Awa depuis Liban Beyrouth. Wax ji yëpp mënuñu koo jeexal, dañuy wax liñ ci man rek, di ñëw épisode par épisode. Xam naa ne suba incha Allah, yaakaar naa ne dinaa fi am Babacar Sy ci chaîne bi, ñu waxtaan ci situation président Ousmane Sonko ak leneen ak leneen ci réew mi. Waaye ma bëgg leen wax ne réew mi ni mu mel, ñun ñoo ko nangu. Bu ñu ko nanguwul woon, kon faj nañu. Mais ñun iñaanante ci suñu bopp ak soxorante suñu bopp ak yàqante ci suñu bopp, loolu la ñu gën a man.
Naby Vision.
Ki nga xam ne dafa ñëw ne réew mi mën naa ko defar, mais dama koy ànd ak yéen, loolu neex na dégg. Xam nga Macky danaan man maa def lii, man maa def lii, man maa def lii. Le président Ousmane Sonko danaan ñëw leen ñun ñu ànd ñu liggéey réew mi. Moo tax ma ànd ak moom, parce que ki lay naan ñëwal ñu ànd ñu liggéey réew mi, kooku du la toroxal. Waaye ki nga xam ne bu toogee, Macky fu mu toog mu ngi doxal par tatatatatatatat di fen. Lu mu fi liggéey? Na ma Macky wax lu mu liggéey. Téyel sa biir bu daw boobu, sa rakk jooju sàcc Aliou Sall, nga dem wax ko mu jox ñu suñu xaalis ak Mansour Faye. Amadou Ba na génn mu def testament am, na def testament, parce que 2024 Amadou Ba, waxuma la Fuuta rek, waxuma la Fuuta kese, waxuma la Pula Fuuta bi kese, yow dëkk yooyu yëpp danga koy bàyyi. Yow ca diggu géej ga ngay dem di fa feey, nekk jën ak sa ñuulaay ak sa ñaawaay, sa xesawaay. Amadou Ba ñàkk jom, yaa bon, yaa yées. Yow man ngay saagalu, yaa Macky Sall, danaa la saaga bay per yi. Yow élection yi, bu nit ñi commencé élection yi, bu ñu commencé campagne, yow laay wut sama lekket ak sama gën toog fii di la dëbb, dinaa la dëbb ba dootoo santaati tukulóor yi ñu may saaga. Tukulóor yi, yéen tukulóor yi ma saaga, seen yaay yee ma gën a nekk caga. Ak yow mi ma saagalu, sa yaay ma gën a nekk caga. Amadou Ba, Macky Sall, sa yaay ma gën a nekk caga. Sa yaay am na juróomi doom, toujours ma wax la ko. Man benn doom rek laa am. Kon kay sa yaay ma gën a nekk caga. Sa yaay laalante wul Macky, sa yaay daa laalante. Bu ngeen ma bàyyiwul, dinaa leen yàq luy tàkk te du fay. Maa tey maa ko wax, ñoo may saaga may fay. Aha, ni la fiy demee. Non, man rek ñoom nee nañu dañu may génnee dëkk bi, dañu may dóor, dañu may yàq, dañu may def ni. Yàq leen ma lu ngeen man ci man pour yàq, yàq leen ma. Bu ngeen dee Yàlla, taw leen xeer. Bu ngeen dee Yàlla, taw leen xeer. Waa AP guerre, AP problème, Benno Bokk Bakkaar, ay duulkat ngeen. Li ëpp ci yéen, du ñëpp nag.
Naby Vision.
Li ëpp ci APR ay fenkat lañ, ànduñu sax ak Macky Sall. Macky Sall dafa doomu xaraame ñaf ndeyam, waaye li ëpp APR ñoo ko yàqal nguuram, rawatina Amadou Ba ak ñi mu àndal. Amadou Ba bokk na ci ñi jëkk a defar lu panel, toujours ma wax ko.
21 panel xaw ma 25 panel ci diaspora bi ak bitim réew ak Sénégal. Après élection yi mu ne nag day nekk, mooy nekk candidat. Mais la mu waxoon gëm na ko, xam na ne Macky amul kenn ku muy def candidat ci ñi muy àndal, te tukulóor yeeg sëriñ si duñ ko bàyyi mu def kenn. Ñoom ki ñu bëgg mooy Amadou Ba, nag bi, xar bi, lemes lemes, luñ ko wax mu def ko. Amadou Ba, nga mel ni xari yarluwaan, ñàkk nga fayda, ñuul nga, ñaal nga, xesew nga, ape guerre, ape problème, yow ak sa Macky Sall ca mbandum day ñu marine leen, sànni leen. Yo président Ousmane Sonko, tànku le président, dallu tànku dàll yii le président Ousmane Sonko fi muy teg dàllam moo leen gën. Da ngeen a iñaan, da ngeen a iññan ni, da ngeen a soxor. Macky Sall yaa néeg te soxor. Moo tax bu may wax ci moom du ma bëgg a pare, parce que doomu xaraam da nga koy naan doomu xaraam nga, parce que lii yi fu doomu xaraam la. Pourquoi muy tëj doomu jàmbur ji? Nit ñi nekk ci de di wax Macky Sall ana mu, woo leen ko yow, ana nga yow? Yéen woo leen ko yow, ana ñàngal yow, ñàngal yow, doo ñëpp sa xool nga taxaw fi jàkkaarloo man, dangay dindi sama live. Yow Macky Sall, xool nga ma ne ma jàkk di dindi sama live, danaa live ci sa kaw ndey, sa armeelu ndey laay indi live ci kawam, comme ça ngay fàttaliku sa ndey, parce que yow da nga fàtte sa ndey. Ba indee sa armeel yaay teg ko, toog ci, jonkan ci, toog ci, di ci ataaye. Déedéet, man du ma naan ataaye lu bare, dimanche ba dimanche lay naan ataaye. Wuyu leen ma, toog ci sa bàmmeelu yaay di ci naan café naar, café arabe, jël samay kaas, di nga ma déglu, di nga ma déglu te di nga bàyyi le président Ousmane Sonko. Mënoo bàyyi jàmbur yow tax nga iñaan. Ii maa ko wax, yow dafa ñàkk jom. Woo leen ko yéen, ana mu Macky fu mu féete? Ii doomu silib ak sitien, doomu tay tay baas, ñàkk jom. Li moo tax ñu ne góor jigéen nga. Ma ne leen deux pistes la, parce que am na doom, mënul nekk góor jigéen kese kese, parce que bu ñu ne góor jigéen kese, góor jigéen kese kese du am doom. Mais comme am na doom, kon day laal jigéen di laal góor. Ah Macky, ii di yaa ma tooñ, yéen a effacé sama live. Ah dama la koy wax de, yaa effacé sama live. Yow lu taxoon nga effacé ko?
Naby Vision.
Moo effacé sama live. Xam leen ba guux Macky. Macky lii mu naa la mënaloo ma tus, ñi nga àndal mënul leen ma tus. Bu ngeen ma jiiñee caga, ma génn ma ne maa tey, maa kattante, maa siicantu, maa leen gën a dee. Fii kan moo fi kattante woon? Yéen seen yaay yi nu ñu def ba jur leen, yow ak Amadou Ba, dañ toog di xoole, dañ toog seen papa yi taxaw nii rek, ñoom ñu taxaw naan nii quoi, ngeen ne puttu. Déedéet, dañu lakkaloo caga bi ngeen may wax yéen waa APR, moom la yaayu Macky Sall dafa siicu laalanteeg papam, Amadou Ba dafa laalanteeg baayam, moo tax mu mën a jur juddu. Yéen mosu leen gis ko juddu te laalantewuñ. Loolu papay Macky Sall dafa am njëg boobu, loolu léegi la am bi papay Macky Sall di judd dund di jur Macky Sall, loolu amul woon. Dem Amérique fële, dëkk fii Liban sax am na fi ñu defal la benn ovule góor nga mën a jur. Loolu bi papay Macky Sall di dund amul woon. Ngeen bëgg ma topp naan ma cagalaa cagalaa cagalaa. Amaa tey maa kattantee góor ñi ci Sénégal ñépp, kattanaa leen. Ñi ci diaspora bi ñépp kattanaa leen. Ñi ci àddina bi yépp kattanaa leen. Comme yaayu Amadou Ba ni mu kattee ñépp, yaayu Macky Sall katt ñépp, seen yaay yéen ñi ma koy wax katt ñépp, noonu laa def kattante. Ah waaye jigéen laa, ñoom di dañuy kattante seen yaay yeeg seen baay yi, man noonu laay def. Waaw waaw, bu ngeen ma ne cagalaa maa tey, damay tayaxu seen baay, tayaxu seen leader, tayaxu seen yaay, tayaxu àddina bi yëpp laay tayaxu. Maa leen gën a dee. Bu ma leen ne di ngeen ma bàyyi ba bu ngeen déggee a ngeen sote a moowu a baatu a da ngeen koy bàyyi, parce que man maa am commencement a. Yéen waa APR am nañ ñu tudd a, yéen am na ku ci am sant a. Kan moo ci tudd a? Amadou Ba santam nu mu su ko turam nu mu commencé a la commencé. Xaar leen yéen ama ay kattal sa xool nga dindi a bi. Yow Amadou Ba dangay sote a bi, maa leen gën a dee, a bi ngay sote. Macky nu mu tudd maa ah doomu xaram waroo commencé yow maa, parce que maa turu yaay lay commencé. Macky n bi turu yaay la, da ngay kat sa xoon yow tamit nga dindi ko. Ii maa ko wax. Ah man de ñoo ma xas, ñoo ma saag, man sama yoon nekku ci. Bu ma waxee yu baax ba pare man ma daal di leen saaga, man sama yoon nekku ci, daal di jël kubéer bii nga xam ngeen ne maa leen gën a dee de, man mii naan ci kubéer hii maa leen gën a dee, man Amadou Ba, Macky Sall, seen saram nday naan naa leen. Nañu ma bàyyi tout tranquille, ànduma ak ñoom ci politique, duma leen tudd, duma leen taas. Bu ñu ma tuddee nag seeni, bu ñu ma tuddee fii laay toog saaga leen.
Naby Vision.
Fii laay toog saaga leen ba ŋarale te dara kenn du ci man dara.
Man rey ma du tax sama wax yi du nekk ci Facebook bi. Nee naa gaañ ñi dee leen ko dagg, di leen ko denc. Bu ñu ma saagaa, dagga leen. Bu ma defatee live fu saaga, dagga leen ko. Willaay war a sooli, dencal ma ko. Willaay war a sooli, dee leen ko dagg di ma ko dencal. Yéen a ngi dégg? Bu ñu ma saagaa nag, bu ñu ma saagaatee, fii laay ñëw toog. Macky Sall, benn saaga rek bu ñu ma ko saagee, sa yaay am na 25 saaga. Amadou Ba, benn saaga bu ñu ma ko saagaatee, sa baay am na ak sa yaay 25. Xam nga yaay baayu Macky Sall du ma ko saaga, parce que baayam ndeysaan dama ko yërëm. Baay ji laa yërëm, mais yaay ji yërëmu ko, parce que yaay mooy yar doom, def ci moom yërmande. Boo koy nàmpal sa doom, boo koy nàmpal, danga koy xool, di ko raay, di ko xool, di ko ñaanal ndax mu am yërmande. Yaayam nag dafa kata kay ne nu mu tuddati sax yaayam yéen, mère kata kay ne nu mu tudd, mère coppet yéen nu mu tudd, yaayu Macky Sall. Man turu yaayam dama koy fàtte. Yaay ji xam nga comme doom ji dëmm la, yaay ji dëmm la, mu nga ca bàmmeel ba ko mu dee lekk. Sa yaay dina lekk ñëpp, ñëpp lekk ko. Sa yaay dañ koy lekk, coob ko ca biir bàmmeel yi. Ñoo la gën a dee, maa la gën a dee, gën leen a rakkaaju. Yéen waa APR, di ngeen ma bàyyi ci A wala ci B, di ngeen ma bàyyi ci C, di ma bàyyi ci virgule, di ma bàyyi ci double V. Maa ko wax, fii laa nekk Beyrouth, daw ma saala yaayu ndeeram. Bu ngeen ma xoolee xam ne duma ko ragal, ragaluma dee. Wut leen paaka, posone leen, jamate leen. Mais lu ngeen ma benn apériste rek, benn tukulóor rek bu waxee ci man, fii laay génn saaga Macky Sall. Sama numéro téléphone, tukulóor bu ma amalul jàmm bu mu ko laal. Am naa ay xaritu tukulóor, am naa ay doomu tukulóor, am naa ay mbokk tukulóor. Kii ma teg nii ci live bi mu doon wax, kooku sama mbokk la, bëgg naa ko, maa ngi koy ñaanal, aar leen ko, yal na ko Yàlla aar, parce que ñii ay doomu xaraam la ñu, Macky Sall ak Amadou Ba. Amadou Ba ndox mu sedd muy lakk la, mën nañu rey xale bii. Xale bi na def ndànk, dañ lay rey de. Ñoom bëgguñu ku nekk ci seen biir wax dëgg. Man problème bi ma am ak ñoom yépp, wax dëgg moo ma ko indil. Wax dëgg rek te Yàlla tax. Kon yow mi nekk ci seen biir nga wax dëgg yu neex yii, ah, Fuuta metti lool, ñu bëgg luy defar réew mi yépp, parce que man mosuma sax ràññeetle Fuuta ak tuk ak dëkku séeréer seeg ak Dakar ak yépp. Man pour ñun ñëpp ay sénégalais lañ, waaye nekk ay sénégalais nga toog muuru, ñu ne yow comme da nga muuru, buñ la saagaa muñul, buñ la xasee muñal, buñ la waxee caga muñal, te ñi lay wax caga seen yaay dañu kattanteeg seeni baay pour ñu mën a juddu. Ah, Macky Sall yaayam laalul papam, yaayam dafa toog di xool papam naan ko di yee ba mu juddu. Déedéet, ah, ku leen ko wax da leen di fen. Fii ku fi juddu, sa yaay ak sa papa am na fu ñu jaar, rawatina yaayu Macky Sall ak yaayu Amadou Ba. Ñoom ñi ma saagalu, di ngeen ma bàyyi tout tranquille. Macky Sall bàyyi ma, Macky Sall waxal say nit ñu bàyyi ma, Macky Sall waxal say nit ñu bàyyi ma. Bu ma génnaatee fii samedi, xoolal benn A rek, A rek, sama tur maa ko moom. Amadou Ba, ñëppal sa xool nga dindi A bi ci tur bi, tuddatoo Amadou Ba. Na Amadou ban moo tegu ci turam? Yow bindal leen ko bi tegu ci turam, na ko ci def, na génnee A bi. Doomu xaraam ngay yolloos yolloos si saytaani bi, fimiste bi may wax nga naan ah, bu ma gañee Macky Sall mooy nekk, mooy continuer. Yow ngay mel ni góor jigéen, defaloo sa bopp dara. Amadou Ba mosoo defal sa bopp dara. Yow daal Macky Sall day yàq, moo waa APR toog ba yàq sonn ci bay bëgg nga ne ko sax caw naan ko. Bu doon boo ko naanee sax rey, wala boo ko lekkee sax rey, ñu ne waa Amadou Ba da ngay gën a wow, di gën a tuuti, di gën a iñaan. Yaa iñaan, man ngay saagalu Amadou Ba, téyel say nit. Macky Sall, tey waxuma dara, dama wax rek li fi ne, lii mën a am rek laa wax. Su ma génnee samedi, benn APR, AP guerre, AP problème, ah, góor jigéen ñi, lesbienne yi, caga yi, moo tax ngeen di wax nit caga, parce que caga ngeen. Caga rek kay topp nit naan ko caga, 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 caga. Yéen a ma gën a nekk caga. Seen leader Macky Sall laa ma gën a nekk caga. Macky Sall katt nag yéen ñëpp, katt na leen, katt ba katt fas yeeg nag yi. Yéen Macky Sall laa katt ba katt ay fas ak ay nag. Kon nag yéen bu ngeen ma waxee caga, ça me blesse pas. Ça me fait di erreur, ça me fait di contente, di heureuse, di kontaan. Man faalewuma leen, yëguma sax ni juddu ngeen. Yéen yéen ay lesbienne ak ay caga. Moo tax Yàlla dana rabaser seen saram nday, yéen ñëpp, doomu xaram, espèce de pute. Ñoo ma ko wax de, damay fayu rek. Ñoo ma ko wax, ñoo ma ko wax. Maa ngi teg loxo foofu nag, di sant Yàlla bu baax nag, di julliwaat ci yonante bi, sama sëriñ, sama soppe, baayu Fatima, sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne bu ñu sañoon sax duñu toog di wax turam bi sell bi, di saaga wala di wax yenn yi. Bu ñu sañoon kàddu yu du demee nii, mais réew mi il faut mu demee nii ba réew mi baax. Bu réew mi baaxee, di ngeen ne xanaa kii du soxna Awa. Xëy na sax bu réew mi baaxee, Kenn du ma gisati ma nekk ci réseau bi sax di wax, parce que damay disparaître, dem dund sama dund. Mais tant que Macky Sall mu ngi yàq réew mi, di fen, di duul, di jaxase waa APR, di saaga nit ñi, di ma saaga, man fii laay toog, ku ma saaga ma fay. Bu demee ba ñu defar réew mi nag, ma toog yore sama kurus ak sama sajaada comme ni ma koy defee fii, toog nag jaamu sama Yàlla, jaamu bu sincère. Waaw, maa ngi koy jaamu nag bu sincère, mais bu boobaa damay toog jàpp sama njaambur, am alaaji bu baax. Bu Macky Sall demee, Macky Sall li ko fi dase bariwul. Macky Sall laay xaar, ñaanal leen ma mu dem ak jàmm. Yàlla na dee balaa 2024, parce que bu deewee balaa 2024 damay sëy. Maa ngi di toog di xaar Macky Sall dee pour ma mën a sëy, parce que bu ma sëyee sama jëkkër du ma bàyyi ma ne ci réseau bi di wax. Du dëgg yéen? Ah, soxna su mel ni man ku koy am di ko bàyyi ci réseau bi mu toog di wax? Déedéet, danaan ma toogal noppalu. Donc damay xaar bi Macky Sall dem ma soog a am jëkkër, dégg nga? Ok, maa leen gën a dee. Bu boobaa ma def ko fii, damay concours, damay jël ñu bare dugal leen fii, ne leen képp ku ma nopp na ne bëgg na jabar, ku bëgg jabar na ko wax, ma ñëw sëyal la sëy bu baax. Waaw, sa fois apee guerre, apee problème, dëmm yi noo xóori, ku sëy ak ñoom dañu lay lekk, ay dëmm lañu, doomu xaram.
Naby Vision.
Yii maa ko la ko wax de, maa wax ne doomu xaraam nga, parce que yaa fi def yi fu golo, yi fu doomu xaraam nga, iñaan nga, soxor nga, bon nga, bañ ne doo bàyyi nit ñi. Ba pare yéen ngeen may tooñ, yéen waru leen maa tooñ, parce que maa leen man, maa leen man ci biir, man leen biti. Bu ma demee yéen ci yéen kurus, yéen ñëppay dee, yéen ñëppay feebar. Macky Sall, yàlla na nga dee, yàlla na nga dee, te boo deewee yàlla na nga dem safara. Yii maa tey maa ko wax yéen, ah man maa ko wax, ngeen nekk ci jàmm. Waaye ma ne Farba Senghor, gàcce bii ko waa ji gàcceel, man daf ma def gàcce. Waa ji daal dinaa ñëw ci moom, gàcceel na Farba Senghor bu bare bare. Ndeysaan, maa ngi leen di sant bu baax ñi doon seetaan. Man nag damay faral du ma bëgg a wax tur, ah, parce que bu ma waxee tur du ma mën a lim ñëpp, te bu ma limul ñëpp day mel ni dafa am ku ma faral. Xam nga, day mel ni dafa am ku ma gën a jox cër, joxuma kele cër. Defe naa Lamine a ngi fi, Amadou ngi fi, yéen ñëpp daal maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Vraiment maa ngi jéggalu ñi nekk ci kër gi, ñi may seetaan, ñi may suivre, ñi may partager.
Naby Vision.
Képp ku ci nekk APR nga may seetaan te nga bokk ci APR yu bon yi, dinaa la ñuux ci taatu Macky Sall. Maa ko wax de, maa ko wax de, maa tey man soxna Awa di Piliba Mbayrut, maa ko wax de, maa ko wax Macky Sall. Lépp lu ma wax maa ko wax Macky Sall, yóbbu leen ko yóbbu ko Amadou Ba. Man ragaluma leen, tiituma leen, faalewuma leen, parce que amul personnalité. Bu amoon personnalité du jàpp doomu jàmbur. Espèce de crétin, fils de pute, imbécile. Ngeen may wax pute, seen yaay ñooy pute, seen baay ñooy pute, imbécile. Yow mi nga xam ne sa tur sax turu baar la, Macky. Macky bu njëkk bu ñu ne Macky, Macky turu baar la, imbécile. Macky turu baar la, Macky Sall turu baar la. Bu ñu waxee Macky, Macky turu baar la. Yaa ngi dégg? Macky turu baar la. Kon yow turu baar nga tudd, kon yow yaa gën a nekk imbécile ñëpp, yaa gën a nekk mbalit ñëpp. Macky Sall, bàyyil ku sell ki, ku sell ki du sa morom, ñàkk nga jom, imbécile.
Naby Vision.
Sa yaay sax yoonam nekku ci, mais yéen a may saaga ma indi seen yaay. Bu leen may saaga ma indi seen yaay rek de. Loolu kii ma saaga ma indi yaayam, man rusuma ci kenn, amul ku may naan bàyyil doom jooyul, jëkkër waxul noppil, papa waxul la bul def lool, yaay waxul kenn. Man maay sama magu bopp, maay sama magu bopp. Comme ni ngeen nekkee seen magu bopp, yéen waa AP guerre, AP problème, caga yi fu ne yéen a ngi fay cagatu, ay góoru tukulóor yu toll ni yéen, xale bu tuuti di leen nax, dugal leen ci Facebook bi, di leen filmer, ngeen di tëdd ak moom, di kayang kayangi, di làmb ay kooy ak ay ween. Yéen man ngeen maa saaga man mu saf ma? Ah déedéet, manu leen ko. Tukulóor yu bon yi ba yeboo ngeen toogi te ngeen réglé te ngeen bàyyi soxna Awa. Képp ku doon waaj saaga ma ba yeboo téyel sa saaga, parce que bu ngeen ma saagee, quand je sors ici pour saaga Macky Sall ak Amadou Ba, Amadou Ba du campagne.
Naby Vision.
Dëkku séeréer yëpp boo fa demee danañu téegal sa ndey Amadou Ba. Yow Macky Sall, Macky Sall, yow da nga téegal sa ndey, nga génneeloo président Ousmane Sonko. Maa la ko wax, maa tey ii, man maa ko wax de, man mii maa ko wax Macky Sall. Yéen, ah man de, man sama yoon nekku ci, parce que ñoo ma tooñ, nañu ma bàyyi. Loolu mooy dëgg. Live suba bi nag dina neex, mais bu samedi prochain mooy dàq, parce que samedi prochain dafa am yu ma bëgg a indi yoo xam ne ci biir APR la xewee. Dama koy dajji ci paquet indil leen. Déggu leen ma de, ci biir APR la xewee.
Naby Vision.
Am na yu audio yu yàgg, am na audio yu bees, danaa leen ko jox samedi incha Allah. Bu ngeen gisee nag paa bi sumee ko taatu neen, bu ma ko tegee fi mu toll ni dañ may couper fii.
Loolu moo tax dañu may restreindre la ñu ma wax, te bëgguma ñu restreindre ma, parce que Macky Sall fi mu toll sama ami yëpp la restreindre. Ñu bare duñu ma gis, ñu bare dañu may woo di ma laaj ne amuñu sa page, te pourtant sama page mu ngi fi, mais Macky Sall dafa jël sama ami yëpp sànni leen, sama ami yëpp la wàññi. Dinaa wàññi sa baay. Déedéet, du baayam, baayam yoonam nekk ci baay ji. Baay ji yow nu mu tudd yow? Yaay ji, mère Coppet Kumba, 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 téyel sa doom balaa ma lay noq noq sa doom. Macky Sall rek leel balaa ma lay ñuus. Rek leel nga génnee le président Ousmane Sonko, nga am jàmm, ñun ñu ne ci suñu jàmm. Man tant que bàyyi woo le président Ousmane Sonko, fii laay toog di la saaga, di la xas. Boo bañee ma xas la nag, boo bañee nit ñi xas la, tu vas laisser le président Ousmane Sonko mu sell mi, jantal bi, baax bi, yaru, bëgg a réew mi, bëgg a defar réew mi. Génnee ko ci kaso bi, ngeen bàyyi ko mu dem toog këram. Man de bés bu ma gisee ni génnee ngeen le président Ousmane Sonko, bu may laay sax du ma tuddati sa tur, parce que sa tur turu nitu safara. Nitu safara boo koy wax da ngay am bàkkaar. Boo bàyyi woon le président Ousmane Sonko, billaay wallaay du ngeen ma dégg di ma wax turu Macky, dama ko jéppi, bañ ko. Donc tay tay baas lii baa tey man maa ngi dem dégg ngeen, soxna waa ngi dem dégg ngeen, muñ leen rek, àddina moo demee noonu. Ma daal di macc Macky, Macky laay ñëw lekk. Dafa am tàngal bu ma tuddee Macky, dama koy yëy. Tàngal bi bu ma koy lekk dama koy yëy, parce que Macky lañ ko tuddee. Dégg naa dafa am ñu tuddee Macky tàngal, yónnee ma ko depuis Sénégal, ñu ne ma bii mooy tàngalu Macky bii. Dégg naa la Macky, Macky maa ngi lay wanu doomu xaram di nga dee wala doo dee, imbécile, doo dee nga may ñu jàmm. Kon waa Sénégal, waa diaspora ñi seetaan vidéo bi, maa ngi leen di jërëjëfal. Na ñëpp góorgóorlu, nañu jàppante, ñun ñu bëgg a réew mi, ñu laxasu ànd, bàyyi leen wax ne le président Ousmane Sonko du nekk candidat par la force doole ñay. Ma ne la tànku yaayu Macky Sall ba laay jëli ca bàmmeel ba, yaayu Macky Sall laay buddi ji indi ko wax mu wax fii, dina wax Macky Sall, dina Macky Sall dina bàyyi le président Ousmane Sonko. Parce que Macky boo bàyyi le président Ousmane Sonko, man damay dem ca armée la indi sa yaay teg ko fii mu wax ak yow, parce que yow defe naa sa yaay rek rek moo mën a ñëw wax ak yow fi mu toll nii. Loolu mooy le vrai meilleure solution. Mère coppet sa yaay ju dof ja ca armeel ba, mu ngi ca buntu armeel, ku ñëw mu ne ñaa may leen ma ñaan, maa gis sa yaay, ku ñëw mu ne may leen, sànni leen ma ñaan, moom laay jëli ci armeel, maa la gën a dem. Macky sa yaay laay jëli teg ko fii, képp ko fii sama diggante tànk, bopp bi di feeñ fii nga koy gis. Ma ne ko waxal sa doom nag génnee le président Ousmane Sonko. Balaa loolu nag Macky génnee le président Ousmane Sonko, dégg nga, balaa semaine prochaine génnee ko, nga toog jàpp sa njàmbur, moom mu jàpp njàmburam, ñun on campagne, on met le président Ousmane Sonko au palais, histoire bi daal di jeex, nga dem sa dem, ñun ñu dem suñu dem, yore suñu réew. Yaa ngi dégg? Boo ko deful samedi prochain, mbokk sénégalais, danaa jëli yaayu Macky Sall ci armée teg ko fii, ni ma leen ko waxee, fii laa koy kepp mu toog di wax, ngeen di dégg. Lu leer laa leen wax, déggu leen ma de. Macky Sall na génnee le président Ousmane Sonko, loolu mooy jàmm ci ñun ñëpp, ku nekk nekk ca la nga nekk, mais mënul téye réew mi, parce que le président Ousmane Sonko mooy réew mi. Boo téyee le président Ousmane Sonko doo am jàmm, foo dem ñu yuuxu la. Sa yaay amul jàmm. Man armeel bu ma dem sa yaay laay jëkk ñaan, ma ne yal na nga dem safara, yow yaayu Macky Sall, yaa ngi ci armeel yi, demal safara, dugal. Boo bàyyi le président Ousmane Sonko nag ma may ko xulu allahu ahad. Tant que bàyyi woo le président Ousmane Sonko, sa yaay du ma ko may xulu allahu ahad, dama koy ñaanal mu dem biir safara. Est-ce que clair na Macky?
Naby
Macky di ma anta, maa la gën a dof. Man ba ma dofee, man dama dof bi aw ma garab gu may faj, maa la gën a yegg gën la dof. Macky dama dof bi aw ma garab gu may faj. Naar yi fii sax dañ may naan yow sax soxlawul ngay naan garab parce que yow amoo garab gu lay faj. Maa la gën a yegg gën la dof. Kon nag dangay rek nga may ñu jàmm, bàyyi doomu jàmbur ci cappel le président Ousmane Sonko. Buqul ma la Macky Sall, buqul ma la, buqul ma la, yaa ñu fatt. Ii nekk leen ci jàmm. Soxna Awa la woon fii ci Liban Bayru. Lépp lu ma wax Macky Sall maa tey, maa sax teg ci teyaatoo. Wax leen ko, ne leen ko soxna Awa nee na moo tey, moo tey, moo tey, moo teyaatoo, maa tey. Macky danaa naqare. Ah Macky, xanaa nga dugg ci taatu fas, ubbil taatu fas nga ne ca yontum. Ah parce que yaa ko fi def rek ma wax ko. Boo ko deful woon du ma ko wax. Ñi ko fi deful waxuñu leen ko.
Yaa ko fi def, yaa sa gàngoor. Li ngeen di bon, li ngeen di iñaan. Macky, ma daal di la ko wax, sax na sa nekk Beyrouth di muuru, bëgg leen a rey. Man sama muuru bii du ngeen tax ma mureeku. Damay muuru toog fii di leen xas ndax dagan na. Te xasuma leen sax, dëgg laay wax, dëgg laay wax. Mais léeg-léeg ma rax ci saaga parce que ñoo may saaga yéen. Buñ ma saagawul, ah du dëgg. Man buñ ma saagawul, man du ma leen saaga. Mais ñoom ñooy ñëw di ma saaga, di jaay ne ñoom ñoo am fit. Man ma won leen ne seen baay Macky, seen Macky du góor jigéen, moom góor jigéen la ak lesbienne. Di noonu lañ koy wax, boo nekkee góor ba pare di tëdd ak jigéen, di tëdd ak góor, di mooy deux pistes. Moom góor jigéen la ak lesbienne, parce que bu nekkul woon góor jigéen ak bu nekkul woon góor di tëdd ak jigéen, kon du jur doom yi. Kon fu mu juree doom du góor jigéen kese. Wax leen deux pistes, moom day góor di góor jigéen. Maa tey Macky, maa la ko wax, bàyyi leen président Ousmane Sonko, jàmm ne ñooy nekk leen ci jàmm. Ngeen yóbbul ma sama vidéo, dagga leen ko, ku ko mën a yóbbu Macky palais, ne ko Soxna Awa nee na nga bàyyi le président Ousmane Sonko. Ñun ñëpp ñu ne ci jàmm, jàmm ne ñooy. Tax nga ba ñi soxna yi ku nekk mayu bëgg a rey soxna nga, soxna nga, soxna nga, soxna nga, luy soxna? Ñun ñëpp jigéen ñëpp soxna lañu, ñi muuroog ñi muuruwul ñëpp soxna lañu. Léeg-léeg nit muuru sax ku muuruwul gan ko. Billaay maa leen ko wax, léeg-léeg nga gis ku muuru, nit ku muuruwul a koy gan. Billaay wallaay wa taalaay. Macky Sall mii di sol sabadoor mel ni pulo pulo bu Amadou Ba, mel ni mbokku Amadou Ba yi, ah muy mel ni fasu chinois di mu ngi nii, moo gën a yées Macky Sall, moo gën a bon, moo gën a soxor. Te pourtant day sol sabadoor, solu ba yaram bi du ngeen gis taatu Macky Sall. Mos ngeen gis cucu Macky Sall bu gàtt boobu? Est-ce que mos ngeen ko gis? Mos ngeen gis taatu Macky Sall yi? Mosu leen ko gis. Loolu muuru la, parce que day solu ba yaramam bi muuru. Man tamit damay solu sama yaram muuru. Man ba ma génnee APR laa muuru. Avant may génn sax, avant may génn APR, quelques mois laa muuru. Waaw, avant may génn APR laa muuru. Doomu xaram APR, parti nafek, parti doomu xaram, parti imbécile Macky Sall. Yow sa yaay boo génnewul le président Ousmane Sonko, billahi Macky Sall, samedi fii laay teg sa yaay muy wax ak yow. Macky Sall la xamuma. Samedi fii laay solal sa yaay yére bu weex, mu sóor ko. Mbokk sénégalais, bu ko génnewu ba samedi di ngeen gis yaayu Macky Sall. Sama diggante tànk yi laa koy kepp, fii laay kepp mère Coppet. Nu mu tuddee yéen? Yow yaayu Macky Sall nu mu tudd? Mère Coppet Kumba, mère Kumba Coppet moom laay dagal toog ko fii mu jàkkaarloog mbokk sénégalais, ma koy nokk mu lay wax bàyyil jàmbur. Bu boobaa di nga tiit ba bàyyi do président Ousmane Sonko. Da nga dëgër gat rek, maa la gën a dëgër gat. Imbécile, ñàkk jom, imbécile, yàq nga nit ñëpp, tax nga ñëpp di saaga, ñëpp di xas, parce que yaa ñuy saaga te ku ma saaga je fay. Loolu na ko ñëpp xam, na ñëpp dugal ci seen bopp, ku ma saaga damay fayu. Loolu am Sénégal amul fenn. Léegi ci constitution Sénégal dama ne dugal naa ci saaga, saaga dafa dagan. Da ngeen ciy dugal saaga parce que yéen góor jigéen Macky Sall mu ngi fi, ngeen daganal góor jigéen bi Macky nekk, muy dem ci sëriñ si te góor jigéen ña, muy dem ci sëriñ si te deux pistes la, day laal góor di laal jigéen. Yéen ngeen daganal ko. Sama saaga yi ngeen ne du ngeen ko daganal, da ngeen koy daganal. Neex leen sama saaga dina dagan, naqari sama saaga dina dagan, xaw ma ci keneen, mais man mes saaga c'est dans le constitution du Sénégal, on va le mettre dedans, on le va le taper dedans. Et je saaga man tey ma koy saaga parce que moo may saaga. Nekk leen ci jàmm, maa ngi dem nag, maa ngi dem julli ji. Man ñaan Yàlla muslu ci Macky Sall, juutu ko. Saa yu ma xëyee, billahi wallaay, saa yu ma xëyee damay juutu Macky Sall. Du ma ko gis de, mais dama koy juutu parce que dafa bon. Kii yal na dem safara, te da ngay dem safara yow, kenn mënul tere doo dem safara, parce que Macky da nga dëgër bopp, da nga war a tuub. Gis nga boo demee ba def yenn yi, buñ la waxee da ngay ñëpp sa xool nga dégg nga tuub, da ngay tuub bàyyi le président Ousmane Sonko. Boo ko bàyyee rek di nga am tuuti jàmm, mais mënul nekk ci kaso ba nga defee ni di nga am jàmm. Yow Macky doo lekk, Macky doo tëdd, Macky sa doxat yi téye nga ko, Macky sa puub yi mënut a wàcc, Macky sa lépp téye nga ko ndax tiit. Macky dangaa tiit, Macky je te connais, dangaa tiit. Comme yow léegi dangaa tiit kay, li gën a baax mooy nga bàyyi doomu jàmbur ji. Yow doo bàyyi le président Ousmane Sonko mu sell mi, sama xarit, ah suñu kilifa, ah man duma ci jooy, duma jooyal président Ousmane Sonko parce que moom ku bëgg, ku am fit la bëgg.
Naby
Ku ñeme dëgg, ku am fit la bëgg, bëggul kuy jooy. Bàyyi leen, bu fi kenn jooy, bu leen jooy, bu leen wax ne day dee. Dee nekkul ci loxo Macky Sall.
Gis nga juge bi, ku ko newoon dina dee balaa élection yi mu weddi ko. Man mii lu ma xamal ne dinaa fekkee élection yi. Yéen ñi may seetaan ak ñi ma nar a dégloo ak ñi may partagé, ku ñu xam kan mooy déglu fekk élection, fekk élection yi. Kon nag am leen fit, lu waay bëgg a wax na ko wax, bàyyi ba dee nag mel ni yaayu Macky Sall mu ngay lappi lappi ci armeel. Sa yaay yow dafa ñàkk jom, mu ngay lappi lappi ci armeel naan yaru la woon. Moo ma ko wax, moo ma ne yow sa yaay nee na yaru la woon, daf la waroon yar ci diine, yar la ci yërmande, yar la ci rus, yar la ci baax, yar la ci bañ a màtt, boo màttee nga ne day dagg. Sa yaay yow yëpp wax na ko, sa yaay wax na ma ko, nee na yow daf la yar, mais ni mu la yaree moo baaxul. Loo bëggoon lay, sa yaay daf la bëggoon ba nee na Macky Sall looy def, sa yaay nee na daf la daan seetaan. Sa yaay du la dóor, sa yaay mosu la dóor. Macky, waxal dëgg, boo fenul par tatatatat sa duul yi, sa yaay nee na mosu la dóor. Daf la bëggoon ba gëmewu la. Soo xoolee sa yaay, doomam yëpp yow la gën a bëgg. Macky Sall, waxal weddi ko, boo ko weddee ma teegal sa xol. Ba pare yow nga ne yow doo rek. Sa yaay nag moo la yàq, wax na ma ko, nee na moom moo def erreur, moo la yaru. Bu la yaroon doo mel ni nga mel. Dinaa la ñuus ba nga saw sa tubéy, dinaa la ñuus ba nga day sa tubéy, ngeen bàyyi, dinaa la noq ba ngeen bàyyi sama tur Macky Sall. Amadou Ba, yow aana génn ci sa tur wala ma téegal sa xol. Yow aadu nekk ci sa tur, a borom nit ñu baax ñi ñoo koy am. Yow Macky Sall, kattal sa xool nga génnee le président Ousmane Sonko, parce que chaque jour fii laay toog di la saaga 24 heures sur 24, te kenn mënumaa téye, amul ku may téye. Rey ma sax da ngay dégg saaga yi li ma enregistré ci saaga, boo xamoon ni mu toll, billahi kon doo dindi saaga yi li ma la saaga, saaga bu gën a ñaaw. Te damay bàyyi ba nga dee, dama koy dénkaane. Bu ma la jëkkee dee, dama koy dénkaane naa ko, dama leen di wax ne bu ma jëkkee dee, Macky Sall bés bu deewee génnee leen saaga yi ma ko saaga, mu nekk laa ilaha illallah ba mu dem ca bàmmeele. Da ngeen koy topp ak saaga yi ba mu dugg ca bàmmeele, ngeen topp ko ba ñu suul ko, jaanu ñàngoon yeeg xar yeeg yëpp lekk sa ndey, lekk la imbécile. I maa ko wax de, man de xam naa ne dinañu ma tëj rek, dinañu ma rey de, waaye man rey ma du tax du ma wax. Bu ngeen ma reyee sax damay lappi lappi di wax ci biir bàmmeel ba, sama yoon néew ci. Dangaa ñàkk jom, da nga iñaan, da nga soxor, da ngeen a iñaan. Yéen ñiy wax ne tëju le président Ousmane Sonko baax na, na fi nekk. Farba Senghor, danaa téegal sa ndey, sa gàttaay doomu xaram Farba Senghor. Yow yaay toog di wax loolu, te yow fii ci 2012 bi yow yaa doon wax Macky Sall ne yow yaa doon wax sénégalais yi ne tap topp topp ca Papa Ablaye Wade naan bu ngeen falee Macky Sall di ngeen ko reccu. Doomu xaraam, doone reccu ngeen, ñëw reccu ngeen ni ngeen fale woon Macky Sall. Nga toog ca émission ba di wax waxu ñàkk fayda, sa gàttaay ngay mel ni naqar Farba Senghor, doomu xaraam, fils de pute. Yéen ñëpp, yéen mi coalisé. Eh, man sax sonn naa de. Xaar leen ma jóg defari julli ji, ma pare wirda, naan sama café, daal di yaataa yumbe lesbienne bele. Macky bu del soo Belgique dana leen bàyyi le président Ousmane Sonko. Bu ñëwee Belgique, bu jógee Belgique dana ko bàyyi. Su ko bàyyiwul ba samedi danaa génn fii, yaayam laay jëli ji, yaayam dinaa ko musóor laa leen wax, mu toog fii di wax ak Macky. Ñàkk jom, sa yaay dem lemu lemu ndax yow doo dem bàyyil président Ousmane Sonko. Ñàkk jom, nekk leen ci jàmm. Soxna Awa la woon fii ci Liban Beyrouth. Maa tey, maa assumé, maa wax Macky, maa wax képp ku ànd ak Macky, maa tey. Maa ngi leen di jërëjëfal, di leen ñaanal, di leen li ma fi wax yëpp nag baaluwuma kenn àq, parce que tooñu ma kenn, ah tooñu ma kenn, ah tooñu ma kenn.
Naby
Ñun dañ ñu tooñ, dañu tooñ population Sénégal. Am nañu droit wax, am nañu droit saaga, am nañu droit valider saaga. Saaga dugg na ci constitution Sénégal, ndax man damay saaga, soxna si muuru day saaga, soxna si muuru day peree. Wax leen lu leen neex, cagalaa kattante naag yëpp, seen yaay yi laalante nañ kon nag ku ma ko wax fii laay toog wax ko sa yaay. Di ku ma fi wax caga nga, fii laay toog laaj Macky Sall yaayam nu mu def ba jur ko, laaj ko Amadou Ba, laaj ko seen leader. Kon balaa loolu yëpp di am, vous me laissez tout tranquille, ma def samay live ni ma ko bëgg a defee. Wax ci réew mi ngeen yàq rek dafa doy wax, jaxase bi ngeen jaxase askan bi dafa doy wax, alal ji ngeen sàcc boof ci di gën a sàcc di rawale dafa doy wax, yooyu yëpp dafa doy wax. Kon nag nekk fii amu leen argument, topp nit ñi naan caga caga. Ku ñu wax caga neel yaa tey, ñoom ñoo gën a nekk caga, ndax Macky Sall deux pis la. Kon kay bu ñu leen waxee caga, bu ñu leen metti, ñun xëy na benn pis la ñu caga, benn caga la, waaye Macky Sall deux pis la, daa am lëf am kooy. Ok, nekk leen ci jàmm. Soxna Awa la woon fii ci Liban Beyrouth, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam.
Baayu Fatimata Bintu yaa Rasulullah, sama soppe, sama sëriñ.
Naby Vision.
Jox naa leen dig daje suba incha Allah ak Babacar Sy fii ci chaîne bii nga xam ne mooy chaîne réewum Sénégal, mooy chaîne yu ñu bëgg Sénégal, mooy chaîne yu ñu bëgg réewum Sénégal defaru, mooy ñi nga xam ne dañu ànd ak le président Ousmane Sonko. Tàyyiwu leen, sonnu leen, gor ngeen, garmi ngeen, bëgg ngeen réew mi, te réew mi ci seen loxo lay mujjee. Réewum Sénégal wiiri wiiri jaari ndaare. Macky Sall, sénégalais, réew mi ci yéen seen loxo, réew mi ci loxo le président Ousmane Sonko lay tegu 2024 incha Allah ca palais ba. Maa leen ko wax, ma ne maa leen ne réew mi loxo président Ousmane Sonko. Macky Sall mooy prêter serment ak le président Ousmane Sonko. Xaw ma dinaa fekkee wala duma fekkee, mais mooy prêter serment ak moom. Gàcce di ko bëgg a rey te du ci man dara. Kon nag dalal leen seen xel, ñu xeex xeex bi. Le président Ousmane Sonko mooy prêter serment incha Allah. Yal na ko Yàlla yëkkati jàmm, Yàlla defal ko jàmm, yéen ñëpp Yàlla defal leen jàmm, Yàlla aar leen. Ñun fu ñu nekk ñoo ngi leen di ñaanal, ñoo ngi sàkku ñaan, ñoo ngi leen di xelaat nag. Dëgg la nag, léeg-léeg ñu wax fi loo xam ne da leen di metti, mais xam leen ni ñun ay nit lañu rek. Muuru taxul doo nekk nit. Ñun jigéen lañu, muuru taxul du ñu nekk jigéen. Ñun jigéen lañu comme toutes les jigéen, yaay lañu comme toutes les yaay, bàjjen lañu, xarit lañu, lépp lañu. Kon nag kii ñu saaga, moi j'ai le droit de riposter, j'ai le droit. Quand quelqu'un me parie, moi je parie cinq paris.
Naby Vision.
Jërë ngeen jëf.